Xam naa suñ xaarimal Quran jaaroon na fi ci tomb yi, waaye tey dañu ñëw sof maanaam diggante Muhammad ibn Abdul Wahab ak ray ak salafiya ak jël bakkanu doomi aadama ak salafiya ak violence ak salafiya ak gëmal li ma gëm gëmoo ko jaasi ñeel na la. Loolu lañ bëgg waxtaane, waaye dafa am luñ ko bëgg a lay taayale te mooy maanaam ndax sa wahabiya gii ñu gis benn kuréel la wala ay kuréel yu bari la. Xam nga tasawuf benn manhaj la. Xam nga tasawuf benn manhaj la, maanaam benn manhaj la, waaye daa bëri ay yoon, daa bëri ay branche. Loolu moo tax nga mën a fekk ab kuréel ak tijaaniya mu bokk ci tasawuf, ñi nga mën a fekk al muridiya ñu bokk ci tasawuf, nga mën a fekk ña al qaadiriya ñu bokk ci tasawuf, nga mën a fekk comme te nga xam ne dafa bari lool. Nga mën a fekk al junaydiya. Al junaydiya fi mu ne nii ab tariqa la. Al junaydiya ñu fi ne nii boo demee ci Abi Abdurahman as-Sulami lim na ay nga xam ne tariqa ci jamonoy salafu saalix la juddoon. Fi ne jamonoy al-imaamul Junayd moom lañ xamoon tariqa, moom tariqa du daa soso ginnaaw bi, déedéet, lu jar a bàyyi xel. Jamonoy salafu saalix ay tariqa yoo xam ne tariqa yi sufiyanke dafa bëri woon lool. Junaydi amoon na kuréel boo xam ne dañoo tudde woon seen bopp al Junaydiya, te loolu Abi Abdurahman as-Sulami moo ko wax ci téere yu baree bari. Loolu lu jar a bàyyi xel. Waaye nag wahabiya gii mbokk yi ay kuréel yu bari la, du benn kuréel. Loolu ñu bari xëy na jàpp ne benn kuréel bi la, maanaam benn du ñu bari jàpp ne benn kuréel la, mais du benn kuréel. Ay kuréel yu bari la yoo xam ne dañoo teqalikoo. Yi ci gën a fes moom la ñu bëgg a leeral. Ànd ak wuute googu ñu wuute ak teqalikoo googu ñu teqalikoo, noonu ñu teqalikoo, noonu ñu wuute ay tur, noonu la ñuy takfiirante gi seen biir. Nga xam ne dañuy takfiirante. Dafa am wahaabiya gi nga xam ne mooy wahaabiya, dafa am première kuréel bi mooy dafa am ñu ñuy tuddee almadaaxila. Almadaaxila ab kuréel lañ ci biir wahaabiya yi, ci biir salafiya yi. Waaw.
Nag ma baal de, ñoom nga ne dañuy takfiirante seen biir, xanaa jàppee wuñ te ay ahlu sunna ñoom ñëpp.
Ñoom ci seen jëmm àgg nañ ci takfiir seen jëmm. Déggoo ma ne la am na ci ñoom ñoo xam ne takfiir nañ Ibnu Uthaymin, ndax ñàkk takfiir gi Ibnu Uthaymin ñàkk takfiir Ibnu Hajar ak Shatibi ak Nawawi, ngir na ñoom dañuy tawil melokaani suñu borom, te Ibnu Uthaymin daf leen doon défendre, ñu takfiir Ibnu Uthaymin bàyyi leen ci.
Laa hawla wala.
Loolu lu jar a bàyyi xel la, takfiirante gi seen biir carrément, loolu des na ci ñëw. Waaye kuréel bi njëkk a leeral mooy pour ñi ko xamut, mooy dafa am kuréel bi ñuy tuddee almadaaxila. Almadaaxila mbokk yi benn kuréel lañ, ay wahaabi lañ, waaye ñoom ñoo gën a sakk. Maanaam boo ci kan la ñu askano mooy ku ñuy wax Rabi ibn al-Hadi al-Madkhali. Cheikh Rabi al-Madkhali benn paaw salafiste la boo xam ne ci gaa yi la bokk, waaye kooku daa nekkoon jëmm joo xam ne la ëpp la muy woote mooy lu jëm ci wàllu gouvernement. Ñi nga xam ne ñoo yor gouvernement bi mooy buur ak ñoñam, ñi nga xam ne ñoo yor état, ñooñu kenn waru leen a sàllawlu, kenn waru leen nangam. Mooy ci wàllu mooy nga xam ne ñoom seen problème lépp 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 rek, seen sujet principal bi nga xam ne moom la ñu ràññee mooy alwalaa lis sulta. Muy ñoom dañoo gëm ni maanaam ki nga xam ne mooy waliyul amr, mooy président bi, mooy buur bi, ndax réew Arabie Saoudite moom buur moo fay am roi, ak yeneen dëkk yi nga xam ne, même yeneen dëkk yi nga xam ne président dafa nekk. La war mooy dañoo war a jaayanteeg moom ak nu mu mën di mel, ñu jaayanteeg moom, kenn waru koo sàllawlu. Comme ñii fii Sénégal nga xam ne bu la neexee mën ngaa gis Bassirou Diomaye Faye def lu jaaduwut, nga taxaw ci sa minbar wala nga ànd ak say nit. Bu la neexee mën ngaa gis dëkk bi Bassirou Diomaye Faye wala Macky Sall wala ku mën di doon daa di génne benn loi ci état bi. Bu la neexee nga woote, boo amee ay kayit, ay papier, nga woote def manifestation yu mel noonu. Bu la neexee tamit may nañ nga wax sa xalaat ci lu dul ngay jalgati. Yooyu ni mu am droit boobu ni mu am fi Sénégal am ci yeneen dëkk yépp. Ñoom dañoo gëm ne, te ñoom nag gëm gi dañoo gëm ne waliyul amr, comme ni ko ngóor si di waxee, am na seen waajoom noonu la ko waxee, aljaami. Ñoom dañoo wax ne waliyul amr ko nga xam ne mooy président bi, kooko bu ñëwoon nangu sa soxna sax waroo wax. Dëgg la, sharia digle na nit ki nga xam ne moom la ñu fal.
Maanaam kenn wërut a gaaw lu jug rek nga dal ci kawam, ndax loolu fitna lay jur. Waaye ñoom nag dañu ñëw daal di raax lu ca bokkut. Ñoom dañoo wax ne kenn dëgg di wax ci te loolu du lu wér. Abdullah ibn Omar ci jamono Muawiya la ko daan naqar lépp da ko daan kaas. Abdullah ibn Omar jamono ji xam ne Muawiya moo jiite jullit ñi, la ko daan naqar lépp da ko daan kaas, da ko daan kaas ak ñeneen ak ñeneen, Abdullah ibn Amr ibn Aas ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi. Te Abdullah ibn Amar, Muawiya am na fu mu ko tegoon ci gurus, bu waxee rek ñaare faaw mu woo ko waxtaan ak moom, bu ñu discuter bu juboo. Waaye nag ñoom loolu la ñu gis. Léegi nag ñoom loolu ñu gis noonu daa bokk ci seen gëm-gëm, mooy képp koo xam ne yaa ngi critiquer président wala ki yor réew mi wala waliyul amr wala roi bi, di ko critiquer ci kaw minbar, wala ngay def ay manifestation di génn di ñaxtu li la metti ci dëkk bi, ñoom dañoo gis ne ku koy def nitu bidaa nga, génn nga ci bidaa. Ñenn ci ñoom àgg na ci ne képp ku ko def dañ laa war a rey. Kuréel boobu nag kuréel bu bari la, ñoom la ñuy wax almadaaxila. Almadaaxila lañ leen di wax. Kan la ñuy askono? Ku ñuy wax Rabi almadxali. Rabi almadxali moomu léegi-léegi ñu leen wooye almadaaxila, léegi-léegi ñu leen wooye aljamiya, mais benn bi la rek. Kon am nañ kuréel bu tudd almadaaxila, waaye ñoom la ñuy wax aljamiya. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu mooy benn kuréel. Beneen kuréel bi ci kuréel wahabiya yi mooy assalafiyatu takfiriya, assalafiyatu takfiriya wala al ixwaniyuun. Al ixwaniyuun sax tane nañ, am na ci ñoo al ixwaniyuun fondement ba ay salafiya lañ woon, waaye dañoo dem ba ay nit ñoo xam ne duñ ay salafiya dugg ci. Waaye la nga xam ne mooy principal fondement bi moom, ñooñu ay salafiya lañ. Ñoom ñooy ñan? Ñoom ñooy contraire bi. Ñoom ñoo taxaw daan ne déedéet, wali amr kenn waru koo jàppe yàlla, président kenn waru koo jàppe yàlla. Ndax ñoom àgg nañ ci des président bu jëloon sa soxna sax, comme ni waxee léegi, walil amr bu jëlee sa soxna sax fanaanoo ko waroo wax. Boo waxee àgg nañ ci, ñenn ci àgg nañ, ñenn ci àgg nañ nangam ak nangam. Waaw, dégg nga, dëgg la, al ixwaaniyuun am na ñuy wax ne xam nga Xasan al Banna moo ko kii, waaye dafa am ay salafiya yu bare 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 yoo xam ne dañ caa dugg, salafiya yoo xam ne ay wahabiya lañ, nga xam ne ñoom dañoo reconnaître ñoom ay ixwaan yi lañ. Moo tax al ixwaaniyuun dañoo dem ba mujj gi ñu dul ay salafiya gën cee bari, waaye salafiya yu bëri dañ caa dugg, ndax dañoo gis ne wax dëgg yàlla jël wali amri taqris ko jàppe ko yàlla, loolu daa jaaduwut. Wali amri dees ko war a diingat, dees ko war a diingat, kenn mënu ko, kenn waru ko may yenn privilège yi ba mel ni kooku daa nekk yàlla. Kon loolu beneen kuréel la. Moo tax nga gis képp ci ñoom koo xam ne yaa ngi wax, moo tax nga gis fan yële ci ginnaaw Yaasir ad-Dawsari mi nga xam ne mooy jiite ci Arabie Saoudite, bokk na ci ña fay jàng, mooy jàngkat alxuraan boobu, bi mu posté ci compte kiyam, moo kii bi ci compte Facebook am la yaakaar naa, xaw ma, daan ne wax dëgg wulaatul umur mooy ñi nga xam ne ñooy autorité yi, autorité arabe yi, war nañoo jug ci xeex bi nga xam ne moo maanaam waa Gaza niñ leen di def, israélien niñ leen di def, war nañ cee jug. Ba nga ko waxee nga gis ñu bare bare daal di génn taxaw daal ne waaw, waa ji ixwaani la, mubtadi dallun mudil, baat boobu la ngay waxee, nitu bidaa la, dallun mudil mubtadi, nitu bidaa la. Dinaa ko defar, dinaa ko defar, bàyyi ko, dinaa ko defar incha allah. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba ca des mooy as-salafi takfiriya gi, mooy ñi nga xam ne nag moom dañoo gis ne képp koo xam ne daa wuute xawaay di ak koo mën di doon ak borom xam bu mën di doon ak foofu toll, dañ laa war a takfiir. Ñoom ñoo àgg salafi takfiir googu nag, nga xam ne ñoom nga bàyyi xel leen ñaar ñi ma ko wax, ma ñaar ñi ma njëkk a wax muy almadaaxila ak ñi salafiyatul ixwaaniya. Dafa am ñu as-salafiyatul ixwaaniya, naa ko waxee noonu ndax daa am ci ixwaani yoo xam ne duñu ay salafiya te ñoo ci gën a bari. As-salafiyatul ixwaaniya ñoom ñaar jubawuñ. Salafiyatul ixwaaniya ñoom ñaar jubawuñ. Na yéen ay yéefar ngeen, la moo tax ngeen daganal alxuruju ala walaatul umur. Kon wax naa la ñaari kuréel. Ñetteelu kuréel bi mooy at takfiriya bi ma toll. Takfiriya mooy ñoom seen problème nekkul ci ak kii, seen problème ci masala yi lay dellu, maanaam masala ya nga xam ne maanaam ka ca juum sax, ka ca juum waru ko jàppee nitu bidaa. Bu fekkee dañaa féetari lañ koy, kenn du ko takfir, waaye dañ koy def nitu bidaa rek ci lislaam. Ñoom dañoo wax ne képp ñoom képp règlement yi ñu teg, képp ku wuuteeg moom doo jaar ci bidaa, waaye ci kéefar ngay dugg. Ñu tuddee as-salafiyatu takfiriya, nga xam ne ñoom Dafa am benn décret bu ñu yor boo xam ne ñoom ñoo ko bind ne lii mooy li nii dégg, nii la ñu déggee diina ji, diina ji nii la demee, képp koo xam ne wuute nga ak lii ab yéefar nga. Moo tax takfiir ñoom ñëpp koy def, waaye dafa am ñu ci gën a tar, ñu ci gën a tar nag ñooñu la ñu tuddee as-salafiyatu takfiriya. Ñoom Muhammad Shamsuddin yi, ñoom ñëpp ci bor googu la ñu bokk. Am na ku ñuy wax docteur Ali il Mardi. Docteur Ali il Mardi dafa taalif, ci ñoom la bokk, dafa taalif ab téere tuddee ko takfirul ashaira. Noonu la tuddee livre bi, takfirul ashaira, maanaam ashaira yi mu def leen ay yéefar. Ashaira yi mooy ñi ëpp ci l'islam, ne ashaira yi mooy ñun ñi ñëpp, sufiyanke yëpp ay ashaira lañ, waaye ñu dul sufiyanke ñu ci bëri ay ashaira lañ, ñu bëgg ñu bëri ci borom xam l'islam yi ay ashaira lañ. Boo demee ci mufassiruna yi ñuy tafsir alquran, jëlal ko demee ne Tabari, ashari la. Ashaira mooy ñi nga xam ne dañuy sellal suñu borom bi tabaraka wa taala ba duñ ko nduróole kenn, maanaam ba duñ ko nduróole ak mbindeef. Maanaam bépp aaya boo xam ne daa ñëw te boo ko déggul, boo déggee ci kaw gi mën ngaa jàpp ne suñu borom daa yor melokaani mbindeef. Ñoom seenu déggin ci ñu ko xamul nag laa wax, seenu déggin maanaam nañu doxalee laay yu mel noonu mooy laay yooyu dañ koy dégg déggin wér, dañ koy interpréter bu wér bu am ay preuve, ngir bañ nit ki di jàpp ne suñu borom daa yor ay cër di daw ak a wàcc di fay fay ak di yor ay baaraam yi sànq lañ, wal iyaazu billah, ak di toog ci biir ay jardin, ay gaynde, ay malaaka di ko yëkkati, comme ni mu nekk ci seen téere yi, parce que yu bon yooyu nga xam ne doon nañu ko waxtaane ne ñoom am na ci ñoom seen téere ci fekk ñu naan suñu borom mi azza wa jalla mi ngi ci benn jardin boo xam ne ñeent malaaka ñoo ko yenu, kenn ku nekk côté bu nekk, kenn ku nekk ko teg ko sa mbagg. Promenade da nga ci fekk. Xam nga
Allahu akbar.
Xam nga loolu mooy koo xam ne maanaam monde doomi aadama dafa tasir ci xel mi ba mu foog ni lu dul monde doomi aadama rek mënut a exister neneen lu dul nii ma ko xamee. Kooku day imaginer suñu borom mu nekk jëmm joo xam ne pour mu bind, pour mu toog ni bind te amu ci lu mu wéeru, coono la ko yóbbee. Léegi faaw mu wutal ko fu mu wéeru. Suñu borom yi bind Tawraat ci garab la wéeru. Loolu da nga koy fekk ci kitaabu sunna boobu ñu askanale Abdullah ibn Ahmad te wéeru. Alors léegi nag docteur Ali Mardi moomu ci téere boobu daa wax ne Nawawi ab yéefar la. Bépp jullit boo xam ne tudd nga Nawawi wax rahimahullah, yaa ngi ñaanal ab yéefar, ndax Nawawi ashari la woon. Te mbokk yi, ñi ëpp ci lislaam, ci borom xam lislaam yi, ci 14 siècle ba suñ jëytee ji ay ashaira lañ. Boo demee ci mufassiruuna ya, ñi ci ëpp ay ashaira lañ. Boo demee ci ahlul hadith, alxatib albaghdadi, alxaakim, Abi Nuaym Asbahani, Ibnu Hajar, Ibnu Salah, Ibnu Abdul Bar, Ibnu Abdul Bar sax fii ashariya lay wax, ak ashariya ngi ci moom, ba ci wàcc ba ci ñoom Saxaawi, wàcc ba ci suuf ba ci ñu mujj ñi, ñoom Cheikhul Xadim, sunu sëriñ mag ñëpp ay ashaira lañ. Ashari la beneen école la bu bokkut ak tasawuf. Loolu xëy na après beneen yoon dañuy invité ñi nga xam ne ñoo spécialiste ci buntu boobu ñu waxtaan ci. Dégg nga, ñu ne ñoom ñëpp ay yéefar lañ, te ñoo ëpp ci xeet wi, te ñoom d'accord nañ ne ashari yooyu ñoo ëpp ci xeet wi, ndax Ghunaymaan wax na ni ci kitaabu tawxiid, nee na Ghunaymaan kenn la ci seen koo yooyu ñoom salafiya yi, nee na gis nañ ne jullit ñi su jamono ji suñ tey yi ñëpp ci musulman yi ay ashari lañ. Kon mbir mi aaja woon a bocc jaasi, mbir mi aaja woon a bocc jaasi, maanaam jaasi yëkkatiwaat jaasi ngànnaay xare jotaan na, ndax dañoo gis nañu ëpp ci musulman yi ay ashari lañ quoi. Te loolu mooy li wér. Fii Afrique pas-pasu ashari moo fi jiitu, ña nga xam ne ñoo fi indi lislaam, al murabituun, ñi nga xam ne ñoom la jox li gën a wér, ñoo fi dugal lislaam, ñu Abdullahi bin Yasin mi nga xam ne moo leen jiite woon, ñëw dugal Afrique, dugal l'islam Sénégal sax laay wax, dugal ko Afrique noire. L'islam da nga xam ne moom lañ joxoon waar Jaabi Njaay mi nga xam ne ba ñoom ba ñuy indi l'islam ci quatrième siècle hijriyen, di tolloog 1040 miladiyen, ba ñuy ñëw Sénégal di indi l'islam, Ka nekkoon buuru Sénégal boobu jamono yooyu, ci li gën a wér ci gëstu ko di mooy Waar Jaabi Njaay. Waar Jaabi Njaay moom l'islam ba mu akkiir ci almurabituun, ba ñu ko gëstoo gis nañ ni daa saf sapp ci ashariya. Kon moo fi jiitu, kon ashariya dugg na fi. Moo tax léegi-léeg ñoom dañ lay leen dañ naan la tarixa yàggu fi, tarixa l'islam dugg na ci réew mi nangami siècle, tarixa Qadir doo fee dugg. Te xamuñ ne ñoom seen manhaj bi moo fi mujjee dugg, ndax manhaj bi amagu fi, manhaj bi amagu fi siècle, wala bu ko amee ci la yem. Te tasawuf te beneen bi mooy ñoom Abdoulaye Ben Yasin biñ fi dugal, biñ dugalee Sénégal sax laay wax, ndax ñoom agsi woon nañ ba Sénégal, agsi woon nañ ba Ndar gii. Li wér te wér mooy Abdoulaye bin al-Murabitoun agsi woon nañ ba Ndar, géejug Ndar gii. Boo xoolee ci bindum al-Bakri, dex yooyu muy tudd, bañ ko gëstoo gis nañ ne dexu Ndar la doon, maanaam dexu Ndar gii la doon jujj. Da ngay gis ne ñoom biñ fi dugg ñoom ak ashari lañ jox benn ñoom Waar Jaabi Njaay, waaye nag l'islam suufi lañ leen jox. Te loolu ay preuve leer la ci boo demee ci, maanaam boo demee ci historiens yi ñu bind ci taarix, ñëpp ñu bëri ñoom saxal nañ ko. Bokk na ci ñu ko saxal professeur Amar Sam mi nga xam ne yàlla na ko yàlla yaram, ab salafi la woon, d'accord na loolu ci téeréem bi tudd al adab al arabi sénégal yi, bokk na ci ñeneen ak d'accord. Léegi nag ashariya googu noonu ñu takfiir leen, waa ji salafi takfiir gi, salafi takfiir gi, ñoom dañ leen war takfiir. Moo tax waa ji ci biir téere bi ngoo soosu di Ali Mardi ci biir livre bi nee na Imam Nawawi ab yéefar la. Lan moo tax? Daan taawil yenn melokaani suñu borom ci. Ah, Ibnu Xajar ab yéefar la, Ibnu Asakir ab yéefar la, al imaam al Qurtubi ab yéefar la, Ibnu Qudaama ab yéefar la. Te lii mi nga wax ci page 60 nangam ci téereem bi tudd Takfirul Ashaira. Déedéet, avant page 60 nangam la ko wax. Ñooñ ñooy mbokk yi. Kon ñooñ ñooy asalafi takfir, mooy ñooñ nga xam ne seen mbir yëpp daa jëm ci yéefarloo, maanaam diw jigéen na ci diine ji, maanaam nañuy génn ni ci lislam bi mooy dañ koy déclaré, dañ koy bind. Ñi nga xam ne yu jëm ci wàllu takfir. Takfir yee googu nag jubawuñu ak ñaari kuréel yi, waaye bay xoolee kuréel madxaliye bi lañ gën a juru, maanaam almadaxila lañ gën a jubool, ndax almadaxila ñoom it noonu lañ mënee takfir. Waaye ñii moom takfir moom duñ ko. Léegi nag ñoom jubawuñu, ñàkk juboo googu nag ñeere dañuy àgg ci def leen ay nit bi daa, maanaam ñee muy almadaxila gi, almadaxila ak alixwaani yoon dañoo jàpp ne takfir yee gii mooy troisième kuréel bii ma toll, ñoom ay xawaari la ñuy tuddee, ay xawaarij. Moo tax docteur Wali Saadaan nga xam ne kenn la ci seen wootekat yi wax na ni bari na ñuy askan ci salafiya te ay xawaarij lañ. Noonu la ko waxee. Docteur Abdourazaq al Badr, gis ngeen bi muy waxtaan, bi muy waxtaan day waxtaan bay jooy. Maa ngi leen nettal lu yéeme. Gis ngeen tak kuréel troisième kuréel bii ma tudd, bàyyi leen xel nag, maa ngi ci wahabi du benn kuréel, ay kuréel la. Loolu nag la cay tabaxu lañ ci mën a jàngate ginnaaw bi, après ku nekk da nga ci am loo ci jàngate, waaye man lu am solo luñ ci war a jàngate, maanaam du benn kuréel fi mu te wër nañ ñu bëri woon loon ne ñoom benn manhaj lañ. Day ñëw ne la ñun benn manhaj lañ, mooy alxuraan sunna mooñ tënk, jeex na. Yow nag kii daa nekk murit, kii nekk tijaan, ngeen jaar na la, kenn jaar leen. Ñu ne kon aha kay, loolu mooy la suñu borom wax ne wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subul. Ñu ne as subul mooy ñal la ma kee jaar ne kee jaar ne, as sabil nag mooy benn bi. Loolu des na ci ñëw. Dañoo bëgg leeral ci ne loolu du waxi dëgg. Ku la wax ne ñoom benn kuréel lañ, ne ko loolu du waxi dëgg. Ñoom àgg nañ juróom benn kuréel suñu jëy tey jii, ëpp nañ ko sax nag ci bu dee ci taarix la jiitu moom ëpp nañ ko, àggoon nañ 10 kuréel ak lu teg. Waaye suñu jëy tey jii yi nga xam ne existe na te kenn ku ci nekk yaa ngi jox sa message di ko jàllale, siiw bay bëgg dee ci internet bi, boo mbere duggee ci internet bi mat nañ juróom benn kuréel yoo xam ne dañoo wuute, te yemuñ ci wuute dong, waaye dañuy takfirante seen biir. Kon takfir yeeg yi laa la wax ne boo demee ci madaaxila dañ naan salafiya takfir yeeg yi ñii di askan ci alxuraan sunna di war ci alxuraan sunna, ñoom ay xawaarij lañ, ay xawaarij lañ, ndax ñoom ni dañoo gaaw ci takfir, te ñoom lañ wax dëgg la, waaye li ma ci ñor rek mooy takfir yeeg yi. Naa la jox benn exemple. Am na ci genn gone goo xam ne daa fekk yaayam woor di julli, mu daal di koy rey. Lu tax? Yaayam daa nekkut ab salafit aslan, yaayam ab ashari la, du sax ab sufiyanke, waaye ashari la.
Lu mu def yaayam?
Wallahi Salafiya takfiré fii. Loola kan moo ko nettali? Abdurazaq al Badri moo ko nettali. Abdurazaq al Badri kooyal wahabiya la, bu ca kooy bokk yàlla la bokk. Bi mu koy nettali dani li ma ci metti mooy kooku ab salafi la nag, te alxuraan sunna lay dund, te la wér na kooku salafiste la, maanaam salafiste la carrément. Waaye nag da koo nettali bay jooy. Loolu jàpp naa ne am na ci ñoo xam ne déglu nañ ko. Après naa publier vidéo bi ci sama compte.
Dañuy am na ñuy askano salafiya koo xam ne gone goo xam ne daa fekk yaayam woor, yaayam daal di woor di julli, mu daal di koy kil, daal di koy rey. Fan la ko teg?
La ilaha illallah.
Gis na ni yaayam ashari la, dañ des ko war a rey. Kon jox naa la ñaata kuréel? Ñetti kuréel. Ñeenteel kuréel bi nag mooy ñëpp xam nañ ko moom, muy Daesh, Boko Haram. Daesh ñoom fi mu ne, maanaam fi mu ne la ñuy def moo ñaaw, la ñuy def ci xeetu maanaam ay assassin lañ yoo xam ne maanaam la ñuy def moo ñaaw ba ñu bëri te dafa ñaaw. Léegi nag yow nga gis salafi yi nga dëkkal duñ jël nit bay rey nit, moo tax ñu bëri duñ jàpp ne ñoom ay salafiya lañ, fekk ñoom maanaam dañoo saf sàpp ci salafiya. Te musuma gis ku appliqué ak salafiya ni ko Daesh appliqué. Bu dee salafiya gi delloo ci Muhammad Abdul Wahab, noonu laa wax, maanaam salafiya bu fekkee salafiya gi ñuy delloo ci Muhammad Abdul Wahab, musuma gis ku ko appliqué réellement ni ko Daesh. Daesh ni Daesh moom la moo leen différencier ak ñee. Daesh maanaam seen problème du ay nangam, ñoom seen problème général la moom. Ñoom dañ ne képp koo xam ne daa wuuteeg manhaju salafu saalih, kooku moom deretam dafa dagan. Képp kuy nitu bi daa des ko war rey. Fan lañ ko teg? Dañ ne dafa am buntu bu ñuy tuddee ba buntu hajrul mubtadia. Hajrul mubtadia mooy nitu bi daa des ko war a beddi. Comme des ko war a beddi nag, des ko war a tongu. Tongu googu wurta yem rek ci bàyyi ko noonu, waaye day àgg ci jëflante moom ak yar ko. Fan lañ ko teg? Dañoo gis ne Alqisri dafa rayoon kenn ci mubtadi ay jamonoom. Jamono salaf saalih dafa am buur boo xam ne maanaam buuri salaf saalih daan nañu rey ay nit bidaa, daan nañu rey ay nit bidaa. Waaw, comme Silmul Ahwaz ni mu reyee woon ñenn ci nit bidaa yi daan woote. Comme gis na ni salafu saalih buuri sa am daan nañu rey ay nit ñoo xam dañ leen rey ci wàllu tasayyu. Comme ñenn ci ñi doon ànd ak al imam Ahmad ibn Hanbal dañu leen reyee ba ma waxee ne alxuraan du mbindeef, ñu rey leen. Ñoom daal théorie boobu lañ ko teg. Ñu ne kon léegi ñii nga xam ne dañoo wuuteeg manhaj bu baax bi, maa méthode bu baax bi, te mooy salafu saalih, ñoom la wértu mooy duñu ay jullit, duñu ay jullit. Ñu jël ay laaya daal koy falsifié, laaya yoo xam maanaam exemple qaatilu alladina laa yuminuuna billahi wala bil yawmil axir. Ñoom dañ ko maanaam xam fu suñu borom day wax ne xeex ak leen ña nga xam ne gëmuñ yàlla, ñoom ñu firee ko ne ko jël leen seen jaas yi ngeen boole ci nii nga xam ne ay nit bi lañ, muy Sufyaan ak Ash'ari, képp ko wuuteeg ñoom. Wallahi ñi ëpp ci waa Daesh reyuñ nit ngir ne dañoo nekk ay bandi wala dañoo bëgg lu bon, déedéet. Dañoo am pas-pas ne buñ ci demee aljana la jëm. Xam nga nit dana def lu bon ngir ne daa namm lu bon, xool bee namm lu bon mu koy def, di ci am plaisir def lu bon, waaye pas-pas lañ ci am. Nii nga amee pas-pas, sa pas-pas mu jar lu nekk, nii nga amee pas-pas ci suñu borom mu jar la ngay julli ngir yaakaar ci aljanna. Waa Daesh ñu ëpp ci ñoom 99% loolu la ñu kii. Allo, waaw, Irfaat, waaw.
Waaw, xaatilu lazina laa yuminuuna billaahi wala bil yawmil aaxiri. Loolu maa ñooñ dañoo gëm ne ñun ñi dañoo gëmul bis penc wala dañoo gëmul yàlla.
Maanaam dañoo gëmul yàlla lañ gëm, dañoo gëm ne ay yéefar lañ ngir ne dañoo wuteeg manhaj bi. Te comme suñu borom nee na xeex ak leen a yéefar ñi, loolu bokk na ci cause yi tax ñu jël seen gàndaay di rey ni di rey ñi. Maanaam ay aay yi nga te bëri te da cee bëri ñoo xam ne sax mokkaluñu alxuraan far, maanaam ñu ku ci mokkal alxuraan amul, waaye aay yi wax ci wàllu rey yooyu yëpp lañ jël mokkal ko, te xamuñ ne aay yooyu moo tax fi mu ne nii loo ci gis occidentaux yi, loo ci gis ak orientaliste yi. Ah, orientaliste daa nekk ñu ci Daesh lañ jaare, ci kuréel salafi lañ jaare. Aay ya nga xam ne moom lañ jël di ko véhiculer fi mu ne nii, bëri na yéefar tubaab yoo xam ne dañoo mokkal laay yooyu ngir bëgg koo jëmee, ngir buñ dajee ab jullit bëgg ko ca wax ñaawal, xam ko ne yow rey rek nga xam, rey, tuye tuye, rey, tel tel. Te laa yooyu Daesh ñoom la ñoo, ndax ñoom duñ jàng alxuraan.
fa ci kay moom la ñuy jël.
Waaw kay, duñ jàng alxuraan, duñ jàng alxuraan de, waaye aay yi wax ci rey moom dañ koy mokkal moom. Yooyu la ñuy seeti di ko mokkal. Moo tax waa ju nekk Nigéria tam faatu léegi, da ngay gis ci vidéo bi ak xanaa lenn Cheikhul Islam Taymiya, yaqulu Cheikhul Islam Ibni Taymiya, nga xam ne ñii boo leen xoolee da lay wóor nañ ñi Ne li ñuy def dañ maanaam dañ cee maanaam gëm-gëm lañ ci am, du def dañ koy def ngir am plaisir rey. Ñi ci ëpp gëm-gëm lañ ci am.
Sëñ Xaadim,
Bokk na ci laay yooyu mooy sunu borom bi taala waqaatilu fi.
Comme li nga wax ci Gars yi kimit yi, waaw, kimit yi ay yi ni jël rek fan yii gis naa fi benn kimit boo xam loolu wax naan Yàlla joo xam da lay digal ngay xare ji, mu ko defee Yàlla yoo xam ne da lay digal ngay rey, ngay reyante, kooku nangam nangam.
Wax dëgg.
Léegi maam waxuma la, waaye pas-pas boobu noonu rek, maam ab jullit bu ko rombee rek te am ngëmam daan yoxam fi ni ko mën naa gaaw génn ci lislaam, Yàlla xam na ko.
Xam nga li wér te wér mooy amul benn laaya l'islam moom wa in janaxu li salmi fajnax lahaa dafa leer. L'islam moom wa in janaxu li salmi fajnax lahaa dafa leer. Ci nekk rek am na nu mu wàccee te aaya ci ëpp maanaam jihaad la, jihaadu li ñuy tuddee jihaadu dafa. Maanaam jihaadu dafa mooy yow attaqué woo kenn, waaye dañ laa bëggoon a rey nga jóg armé wu. Te loolu mooy li ëpp aayu ci ëpp yooyu noonu la demee. Yonent bi alayhi salaam mboolem jihaad yi mas def yëpp jihaadu dafa la. Loolu jar a bàyyi xel la, jihaadu dafa la. Aay yooyu nag ci jihaadu daf moo tax la moo koy gën a firndeel: udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la Qadir. Udina lilladina yuqaataluuna, ña nga xam ne gars yi dañ leen di tooñ, di leen xeex ak di leen waajal. Benn yéefar ñi day ñëw attaqué leen, wala attaqué guñ leen waaye dañoo nekk ci yoon attaqué leen far jullit ñi xam ko, jullit ñi daal defaru nag, wala yéefar ñi jox jullit ñi dale nañ daje fenn nangam. Foofu sax xëy na loolu beneen yoon ci kimi ji lay doon. Waaye kimi ji xam nga fa lañ ko jëlee? Xam kimi ji jànguñu alxuraan, dañuy dugg ci site yi tubaab yi ci jëmmam, tubaab yi occidentaux yeeg orientaliste yi jël laa yooyu nga xam ne ci jihadiste lañ, ci jéem jihadiste lañ ko capturé, dem gëstu ko. Au lieu que ñu gëstu ko ci borom xam l'islam bi, dañ ko xool nii satxiyan, daal di koy traduire ci ay langue yi ba wut seen ci dugg ci biir kimit bi. Moom du sonn, day ñëw tàppe rek xool gis laay bi rek. En général moom du jàng arab, du xam dara ci arab, day xool ni ko orientaliste bi traduire wala ni ko kii traduire rek, noonu la koy kii, noonu la koy bàyyi. Ma ngoog bokk na ci aay yooyu yi ngi jël mooy wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu. Bokk na ci lañ wax, bokk na ci laay yi jël ba jàppal ni maa ngi ci quatrième catégorie, quatrième équipe. Wa qaatilu fi sabilillahi alladina yuqaatiluunakum wala taatadu. Moo tax boo xoolee ñoom fi mu ne nii aay yëpp fi mu ne nii, xanaa xamoo ni mbokk yi dugg leen ci YouTube ngeen tàppe Albani ci jëmam li muy doy waar doy waar. Fi mu ne ci jamonoom xeex na ñii ba sonn, te moo ne ñii ay salafiye lañ de, maanaam ay salafiye lañ. Maanaam ginnaaw alxuraan buñ waxaat diw Cheikh Islam lay doon wala Muhammad Abdul Wahab. Après vidéo yu vidéo waaju nekkoon damay fàtte Aboubacar lan, damay fàtte tur wi, Aboubacar moom yi da nga gis mu naan yaqulu Cheikhul Islam Ibni Taymiyata rahimahullah. Maanaam Ibnu Xajar ak ay Nawawi, borom xam sax doo gis ñu leen tudd. Maanaam ñi ma ci gis ñëpp ginnaaw aay yi nga xam ne moo leen neex ci alxuraan, dëppoog la ñu bëgg, dëppoo sax lañ dëppoo sax la ñu bëgg, waaye moo xaw a nduru la ñu bëgg, ñu daal koy taawiile ca nañu bëgg. Ginnaaw aay yooyu bu ñu waxaatee ab texte waxi Muhammad Abdul Wahab la, te nañ ko waxee fañ ko toxalee day wér Muhammad Wahab moo ko wax wala waxi Ibnu Taymiya. Te waxi Ibnu Taymiya sax lu ci bëri ñoom dañ koy firee lu bokk te li Ibnu Taymiya di wax, waaye waxi Muhammad Wahab moom saa bu ñu ko firee moom lañ bëgg a wax moom lañuy fekkee ne moom la Muhammad Wahab carrément di wax. Moo tax ay aaya lañ jël. Moo tax Albani ci jëmmam doon na ci niqaas ak ñoom, di ci débat ak ñoom naan aay yii ngeen jël di rey jullit ñi. Ñooñu mbokk yi ñoom la ñuy wax ak Daesh ak Boko Haram. Ñoom nag ñoom la ñuy tuddee as-salafiyatul jihadiya. Léegi bu la neexee nga xaaj ko ndax bokkuñu. Xam nga Daesh dafa am Boko Haram, ñoom seen jëmm, waaye ñoom ñëpp képp bépp kuréel boo xam ne mën nga leen a boole sax benn ci benn catégorie, tuddee leen as-salafiyatul jihadiya. Mooy salafiya gi nga xam ne dañoo gis ne war nañoo weesu toog rek di interpréter ay texte naan diw lii ko def bi daal diw bi daal la jeex na mu yem ci ay wax mu continuer dund. Déedéet, mbir mi dañ ko war a appliquer, mbir mi dañ ko war a appliquer. Alors léegi nag foofu dañ fa leeral benn mbir. Li ñu fay leeral mooy gaa ñi yeneen salafiya gi nga xam ne tuddaguma ko te mooy juróomi équipe fray daane lay doog a ñëw ci beneen mawdu bi, mooy ñoom dañuy daal seen kaw mboolem salafi yëpp. Xam ngeen ni benn bis xayuballaa ci laay foofu mas naa wax ni ñooñu bokkuñ ci salaf, bokkuñ ci ñun. Mouhamed ibn Abd docteur Ahmad Lo bi ñu ko dalalee ci 2STV bi ko docteur may fàttur wa kooku di sol mbaxan bi rek, bi ñu ko dalal ko 2STV, Mbacke Sylla ak ka ca des Lamine Dramé, suñ Lamine Dramé bi mu ko dalalee def na ko noo gisee salafiye googu, mu xamal ko ne ko ñooñu bokkuñ ci ñun.
Nga xam ne ñii ngay gis nii ñoom bu dee salafiya gii nekk Sénégal, ñoom dañoo dàq ñooñu ne ñooñu bokkuñ ci ñun. Ah, Abiballah nee na ñooñu bokkuñ ci ñun, nangam ak nangam. Waaye fan la ñuy amee problème mooy ña nga xam ne ñoom ñu maanaam salafiya gi nga xam ne ñoom Habiballah ak ñoom Mouhamed Ahmed Lo jàpp nañ ñoom ak ñoom ñoo bokk. Ñooñu bu ñu demee ci seen téere dañ fi fekk même texte ñoom Daesh. Exemple Ghunayman bokk ci kuréel yi ma tudd yëpp, moom ban kuréel la bokk? Mooy bu juree bi moo dara ñëw, mooy bi ñoom Mouhamed Ahmed Lo bokk ak ñoom Alpha Ba, ñoom Alpha ñoom xëy xaw ma sax ñoom wóoroon ba xam ñoom xam nañ li xew moom, waaye ña xam li xew ñoom Mouhamed Ahmed Lo, ñoom Habiballah, ñoom xam nañ li xew. Ñoom ba ñu bokk ñoom te mooy bu juree mi waaj tudd, dañuy fekk seen téere loo xam ne mooy firndeel ni ñoom Daesh ñee waa Daesh la ñuy def ci manhaj bi la bokk, waa Daesh ci salafiya gi lañ bokk, kenn mun leen cee génne. L'islam kay la ñuy xool, waaye kenn mun leen cee génne ci salafiya gi moom. Ghunayman ci kitaabu tawxiid wax naa ko léegi, lan la wax? Dañ ñun salafiya yi dañoo seetlu ne musulman yi suñu jaytee ji ña ci ëpp ay achaira lañ, 90 ay achaira lañ. Achaira sufiyank boo gis rek ashari la, nit mënta nekk sufiyank te du nekk ashari. Sufiyank boo gis rek ashari lay doon la ci ëpp, ak ñeneen ak ñeneen. Comme nag demee na noonu, mu ne mbir mi nag léegi soxla na, mbir mi nag léegi laaj nañ ñu bocc jaasi, bocc as-silaax, ngàndaay la wax, waxut ngàndaay la wax, xam ngàndaay moo gën a général jaasi. Loolu Ghunayman moo ko wax, te téere Ghunayman ñoo ngi koy sarxe fii ci téere fii ci dëkk bi, te ñu ngi koy jàngale, te ñaa ngi askono ci mas naa ci niqaas ak Murtada, mu ne ko seen Ghunayman moom yi nee na, mu ne waaw sunu Ghunayman mii te dañ cee fier. Ghunayman moom bokk ci kuréel yi moom yëpp, ñoom dañoo jàpp ne ci kuréel bu baax bi la bokk. Ghunayman moo wax lii, te Ghunayman moom gis naa ci téere fu muy daree ci kaw waa Daesh. Pourquoi muy dal ci kaw waa Daesh? Moom moo wax ne léegi mbir mi aajo woon a def nangam. Ñaareel bi Ibnu Sinaan mi nga xam ne jàngalekat la ci téere bi tudd al-Majmuu al-Mufiid, wax na ne yéen jullit ñi seen lislaam da ko bind, nee na yéen jullit ñi seen diina du mën a am njëriñ mukk li fekk jëloo leen ngàndaay attaqué dëkk yi ay sufiyanke dañ fa am, ngeen xeex ak ñoom ba jëlee leen fi, doog a lijjanti nag yahuudi ak nasaraan si. Maanaam pour ngeen xeex ak yahuudi ak nasaraan si, israël yeeg yu mel noonu, l'islam du leen mën a jariñ li fekk jëloo leen ngàndaay xeex ak sufiyanke yi ba jëlee leen fi, ngàndaay bocc jaas yi, bocc ngàndaay xeex ak ñoom. Maanaam nga xam ne li mu bëgg moo ñu dellusiwaat ko. Loolu ma nga wax ci téereem boobu di loolu nag kenn waxul leen ko, ñoom ñoo ko wax. Bu dee Ghunayman da ko wax ci sharhu kitaabu tawhid, bu dee ka ca des nu tudd sax Ibnu Sinan da ko wax ci téere boobu nga xam ne mooy al-Majmuu al-Mufid sharh kitaabu tawhid. Dégg nga, kon ñooñ ñooy Daesh ak ñu mel ne ñoom. Léegi Daesh ak ñoom Boko Haram ak ñi nga xam ne ñoom rey, ñoom rey moom seen mbir la. Rey ñooñu ay kuréel yu bari lañ, waaye mën nga leen a boole tuddee al jihaadiyya. Beneen kuréel bi nag mooy kuréel bi nga xam ne bokkuñ ci kaat yëpp, maanaam bokkuñ ci kaat yi, waaye madaaxila lañ gën a jege. Bokkuñ ci madaaxila, luñ ay madaaxila, maanaam tarluñ lool, duñ def ku attaqué président rek ñu takfir la, tarluñ lool, maanaam bokkuñ ci benn kuréel, waaye ñoom nee nañ dañoo set ci yëpp. Ñoom dañ naan dañu alquran sunna bi fahmi salafil ummata, loolu wérut, bi fahmi Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Ibn Taymiya la. Loolu mooy li jar a bàyyi xel. Léegi nag ñooñu nag ñoom mooy ñoom Salih Fawzaan ak ñu mel noonu. Waaye nag ci biir ñooñ ci seen jëmmu dañ ci fekk ay texte ñoom ci seen wax, maanaam dama leen a catégorie, dama leen ñàkk a boole ci kuréel yooyu, ndax ñoom ñoo wax ne ñun bokkuñ ci, ñoom ñoo manifesté ñun bokkuñ ci, ba pare di jéem a génne ci salafe gi. Waaye ci seen biir téere dañ ci fekk dañ ñaari texte yi ma wax sànq yépp ci wàllu rey ak violence ak attaqué nit ñi ak kil leen jël seen bakkan, loolu ci seen téere la bekk, ci téere yi maanaam juróomeeli kuréel bi ci la bokk. Ci gàttal liñ ci li ma teewloogul, liñ ci mën a teewlu mooy ak wahabiya moom du benn kuréel, am nga juróomi kuréel ñoo xam ne ñëpp ci salafiya la ñuy askanoo, te koo ci génn ci salafiya mu takfiir la. Beneen bi mooy jubawuñu seen biir. Moo tax fii Sénégal ci jëmmam bu leen foog ne nag fii Sénégal wahabiya gu simple gi moo fi ak wahabiya benn simple ut, ndax ànd ak loolu lépp nag ñoom ñëpp li mujj li nekk ci kitaab Sharh Sunna di Barbahari ca mujj ga nga xam ne ñoom dañuy wax ne nitu bidaa, nit képp nit koo xam ne nitu bidaa la rek mën nga koo, maanaam boo dajee moom boo ko toroxalee, boo ko dóoree wala nga toroxal ko, suñu borom fay la ci tiyaaba, maanaam suñu borom yëkkati dara ci àjjana. Bu faatoo boo demee ci bàmmeelam nangam ak nangam, loola mi ngi Sénégal gii ñi ngi koy appliqué. Man xam naa du ma tudd tur nag ndax loolu amaana la, Waaye xam naa fii ci Sénégal salafi yi ngay gis ni Sénégal ñu ci maanaam ñoom ñëpp jubawuñu, bokkuñu sax benn manhaj. Bu dee madaaxile madxali yi ci mi ngi ci réew mi. Moo tax wootu ñu jaayanteeg nangam la, moo tax mu bàyyi noonu rek. Léegi la mu ne dëkk bi nekk état laïque, nga xam ne ci organisation laïque bi lay dox. La moo tax woote wuñ nangam. Takfiir na Mouhamed Abdou kii Mouhamed Ahmed Lo. Mbokk yi, xaaral ma déglu kii, maa ngi ñëw.
Allahu akbar. Kon gars yi dañuy laalante ci seen biir. Boo ñëwee nag dinaa la laaj kan moo jiite, comme que fii ku nekk am na ak kuréel ak ku nekk koo seexal Sénégal mu toogal la fa, mais fii war naa am ñoo xam ne ñoo fi toogal ñooña. Dañu fi toogal waa Daesh, waa Daesh ñu leen fi toogal laa bëgg a laaj. Waaw, ñu ngi ziar.
D'accord, léegi nag bu dee waa Daesh fii ci réew mi am na ñu leen fi toogal.
Wax nga ñetti fan de.
Après naa leen jox numéro benn waay, Ibra Faat, naa la envoyé numéro benn waay boo xam ne naa la envoyé numéro benn waay boo xam ne xam nga man TikTok moom yéex naa ko am. Man WhatsApp ci la daan yëngu. Naa la envoyé numéro benn waay boo xam ne dañoo bokk benn groupe. Waa ji ak wahabi la, mais ay bidaa yooyu sax du ci wax moom, ay bidaa ay sikk du ci wax. Saa bu waxee lu jëm ci wàllu jël ngàndaay ak xeex lay wax. Daa dem ba yeneen wahabi yi dañ ko mere, génn ko ci seen groupe. Te boo paree dinaa la envoyé numéro am wala ma capturé ko yónnee la ko. Maanaam waa ca lay wax ci jamonoy Macky Sall, avant gars yi di toog ca rek la ca loolu wax. Mais kooku moom mën na bu ma neexoon nii, kooku moom am droit, ndax kooku moom source bi ñëpp dañ ko cee xam, kooku public la, kooku mën naa koo taf nii moom ñëpp. Waaye ki keneen ki ma lay wax nii daa nekk koo xam ne ñun ñi nekk fi yëpp xam nañ ko, ñun ñi nekk fi yëpp xam nañ ko, wahaab yëpp xam nañ ko, te ñuy gën a siiw ci wahaab yi, te daa takfir Mouhamad Ahmad Lo. Mouhamad Ahmad Lo xam ne kooka da koo takfir, te kooka tamit ku amub cër la nag, maanaam nekku ku ñàkk doole nii de, ku amub cër la koo xam ne am na yenn pouvoir yi, te kooku madxali la koo xam ne lam mere ñoom Mouhamad Ahmad Lo mooy daa gis ne dañoo waroon dem jaayanteeg Macky Sall la, jaayanteeg moom mubaayaa islamiya, comme defuñ mu comme defu ko, comme defuñ jaayante googu, loolu tax mu daal leen nii nangam. Loolu kon mbir mi du nañ koy wax nii rek, waaye am na ci réew mi. Waaye mbir mu bu amagul doole, pour mbir bu amagul doole wala mu tasaaroo, pour nga xam ne am na. As-salafiyatu ja beneen bi mooy bu dee as-salafiyatu, bu dee deuxième catégorie bi mooy as-salafiyatu takfir mi ngi ci réew mi. Kooku moom audio bi may ragal perte naa ko bëgg démb rek maa ngi déglu audio bi kenn ci ñoom. Kooku ñoo bokk benn groupe moom, sax su ma dugg fay audio kooku dani Mouhamad Ahmad Lo wax gi mu wax ne Sëriñ Tuubaa ci sunna la bokkoon, moom daa takfir Mouhamad Ahmad Lo jëma, maanaam da ko tabdi takfir moo da ko tabdi moom. Dani Sénégal de moo fi ëpp xam-xam waaye moo fi gën a riir, ndax fekk ko sos ab tariixa nga naan ci sunna la ne woon. Maanaam Mouhamad Ahmad Lo wax gi mu wax ni ci sunna la ne woon. Gis nga mboolem audio yooyu ngeen gis ci YouTube, dugg leen YouTube ngeen tàppe audio yooyu ngeen gis.
Sëñ Obaydi, waaw, gars yi ñoom moom diine ji moom. Ñoom moom diine ji nag takfir rek. Tut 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 tut.
Maanaam ngóor si gis nga Mouhamad Ahmad Lo ba mu waxee ne Sëriñ Tuubaa ci sunna la ne woon, audio yooyu mi ngi ci YouTube, ku dugg yi nga ko gis, tàppe ko, da nga gis ci audio yi am ko naan man waa ji naka jekk xamoon naa ni ci ahlul bidaa la bokk, ci ahlul bidaa bi waxee ne Sëriñ Tuubaa ci sunna la bokk, te xamul ne démb maa ngi Ibra Faat, te xamul ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ dégg. Waaye maa ngi nii yor téere ma xattaar Mouhamad Ahmad Lo wax na lu gën a garaaw loolu, nee na wóor na ma naa ñu ne Sëriñ Tuubaa Baay Ñas moom ca la yonent bi ne woon lañ nekk. Lu wax na ko ci kitaabul Maxattaat ci jukki bu njëkk ba.
Page bee ma réer, mais après dina kiiwaat. Boobu moo gën a leer sax moom ba mu wax ci Grand Théâtre boobu suñu toog bàyyi ñett la boole. Daan wóor na mu naññ ne la yonent bi nekkoon képp la ñu ne ak Cheikh Al Hadji Malick, ñoom ñett la boole. Te téere boobu moo la mujjee taarif ci taqdis xataat boobu sax moom xëy na ñu bëri ñoom dañoo mënta liir, moo tax duñ ci àgg, waaye buñ ci gisul moom xam naa dañ koy teg fi directement. Waaye biñ mën a dégg nga xam ne ay wolof yi leer nañu lañ mu wax ci Grand Théâtre. Loolu fi mu ne nii ñi ko ci takfiir bëri na, ñi ko ci tabdiix bëri na. Xam naa koo xam ne loolu la wax. Kon loolu mbokk yi moom lañ bëggoon na leer ci ne salafiya goo xam ne day woote ne alquran sunna dong bi fahmi salafil umma, lépp luy tariixaak lépp luy ay tawasul yooyu yëpp bidaa la, loolu du benn kuréel mbokk yi. Loolu waaw iraada loolu la wax. Waa dane xam naa ne moo fi ëpp, moo ëpp Sénégal xam-xam, waaye moo fi gën a réer, noonu la ko waxee. Ibrahima bismillah bal maa.
Waaw, da nga maanaam ñoom ku ci nekk am na ku la toogal fii Sénégal wala benn benn rek ñoo am ku leen fi toogal?
Dama ne asalafiyatul jihaadiya am na fii Sénégal muy benn, asalafiyatul takfiriya am na fii Sénégal muy ñaar, asalafiyatul madxaliya am na fii Sénégal muy ñett, al ixwaan nag moom am na fi te mooy li ci gën a bari. Waaye geneen salafiya gi nga xam ne ñoom dañoo déclaré ne taqewuñ fii te seen maanaam dañoo taqewuñ ci ñeent yi dara, te loolu sax wérut. Boo fekkee ci seen téere dajaa feet dell, ñoom ñoo fi ëpp, maanaam ñee dañoo ëppante doole, dañoo ëppante doole quoi. Moo tax boo demee ay boori Guinée yooyu, yeneen dëkk yi nga xam ne dañuy gis ray ga dafay bëri, as salafiyatul jihaad yi dañ fa ëpp. Mbokk yi bu ngeen xoolee image yi Ibrahima Fatim ñu koy wax keroog, image yi as salafiyatul jihaad yi ñu ngi def seen liggéey, rey nit, maanaam dem ci benn dëkk dajale fa 100 góor, boo ñëwee dem ci teen bu nekk ci àll ba nga wàcc kenn ku ci nekk. Loolu vidéo yi ñëpp ko ñu bëri gis nañ ko, vidéo yi day nekk yoo xam ne boo ko dugaloon TikTok da ko kii. Waa ji day wommat kenn ba ci teen, maanaam da ngay wommat kenn ba ci teen bi, nga takk kii bi, nga takk kii bi, tiire ko ba rafet rek soroxal ko, da ngay tiire ba rafet rek soroxal mu dugg. Wal iyaazu billahi tabaraka wa taala. Loolu gis nañ ko. Salafi jihaad yi ñoom ñu ngi kii, salafi jihaad yi googu laa xam ne mi ngi ci réew mi, am na ci Sénégal. Salafi jihaad yi googu mi ngi ci réew mi, maanaam ñeenti kuréel yi ma tudd yëpp mi ngi ci Sénégal. Mais nag geneen salafi gi dañ leen a ëpp doole, mooy salafi gi nga xam ne dañoo iddia ne duñu rey, ñoom ci lañu wax, donte da nga fekk seen téere nag mooy moom moo carrément ñu rey, wax dëgg yàlla. Moo tax ñooñu da nga leen doo leen boole ca ñee ci seen wax, waaye ci seen téere moom wax dëgg ca jihaad yi am nañ ca jihaad ga ak wàll, am nañ ca madxaliya ga ak wàll, am nañ ca ixwaaniya ga ak la wàll. Bu ma nee ixwaan nag ñi bàyyi xel ixwaaniya ñi ñu am na ñu ci bokk ñoo xam duñu ay salafiya, mais dafa am salafiya yoo xam ne dañoo gis ne kii bi liñ ko jox daa bari, ñi dem raaxaloo ca ixwaani yoon, ñoom li ñu tuddee as salafiya al ixwaaniya. Moo tax ñenn ci ñoom bu ñu bëggee def nit ne genn nit bi daa, moo tax Cheikh Mouhamad Wuld Hasan Dado mii nekk Mauritanie nga xam ne borom xam-xam bu feex teel la fii, ñoom ñëpp dañ naan ixwaan yi la, nitu ixwaan jar wax. Tayib, léegi nag ñu dem ci Mouhamad ibn Abdul Wahab, yàlla na ko suñu borom jéggal lam doon def. Loolu ci lañ bëgg a dem si. Xam naa loolu bala ñu cee tàmbali dañ njëkk a leeral ci ne ka nga wuuteel nga gis ne da ngaa war a bocc ci jaasi ci doqam ngir mu gëm li nga gëm, nga ray ko ngir ne daa gëmul li nga gëm. Loola jiitu na Muhammad ibn Abdul Wahab ak wahabiya ak salafiya, taarixam daa gudd. Ànd ak loolu lépp nag mbokk yi, ànd ak loolu lépp ba faaw ma am lu ma yeete, mooy am na geneen salafiya goo xam ne bokkuñ ci juróomi kuréel yi, benn ay salafiya lañ tuddee seen bopp nag, mais ñoom ñu baax a baax lañ, ñu baax a baax lañ, ñoo xam ne jër sax may tuddee seen tur bëriwut nag, 100 bu nekk rek benn lañ ca, 100% yu nekk rek 1% lañ ca, maanaam dañu ñoo gën a néew ñëpp moom, ñoom kuy néew ñoo la gën a néew, waaye ñu baax a baax lañ. Ma xam leen ñu xam ma, te xam naa ne lii may wax mën naa ak si ñoom, ñu bëgg Sëriñ Tuubaa lañ, te ay salafiste lañ, ñu bëgg Cheikh Al Hadji Malick Sy lañ. Ba pare nag boo wutuwul yow murid bi ñoo la gën a maîtriser, ñoo la gën a maîtriser. Du maanaam waxuma la saaga, waaye kàddu gu ñàkk teggin. Ba pare ñoo la gën a dégg wolof, ñoo la gën a maîtriser mbirum Sëriñ Tuubaa. Waaye nag li ma ko waxee léegi ñoo gën a néew. Waaye ànd ak loolu lépp li tax nga ma leen tuddee ay salafiste mooy buntu bidaa, d'accord, buntu bidaa ni ko Sufyaan gisee wuñ ko noonu, muy benn buntu bidaa, buntu shirk ni ko Sufyaan gisee wuñ ko noonu, muy ñaar nangam ak nangam. Waaye nag bu loolu jàllee Maam ñu maanaam ñu baax a baax la. Loolu jar a bàyyi xel la. Ñooñu am na ci koo xam ne bu ma déggee moom xam naa dina ko ak ñooñu moom amuñ problème. Ñoom maanaam mbind mag ñi sax duñ ci dugg naan nangam ak nangam. Maanaam yeñ xamul sax ya nga xam ne moom daa lënd ci ñoom sax, ñoom maanaam duñ ci dugg. Maanaam dañu yàpp ne xamuñ ko rek, jeex na, nañ ko tege na ndax lii xawma fi muy waxee jeex na. Liñ mën a xam rek lañ jël di wax. Doo leen dugg mukk ñuy dugg ci ay domm xayaat yeeg yooyu nga xam ne ñoom xamuñ ci dara, moom xamuñ, ñoom xamuñ ci, duñ ci dugg. Alors léegi nag Muhammad ibn Abdul Wahhab nag moom moo wax léegi mooy ca jamonoy Barbahaari yi, waxoon naa ko keroog, jamonoy Barbahaari yi. Barbahaari kenn la ci ñi nga xam ne mën nga ni bu doon mën nga ni troisième siècle jàpp kaat, ne mën nga ni bu doon mën nga ni troisième siècle jàpp kaat, ne mën nga ni bu doon mën nga ni troisième siècle jàpp kaat, masjid bi sak àllarba daan nañu jël nit di ko dóor ngir ne daa wut ak ñoom ci masala fiq, waxuma sa pas-pas, masala fiq yi dox ci diggante Maliki yi, Shafii yi. Ibn al Athir mi ngi koy nettali ci Alkaamil, nee na ci jamonoy Barbahaari yi, dongay Barbahaari yi dañoo amoon doole. Ñoom àggoon nañ ci carrément njaay mu daganut, maanaam marché yi, maanaam njuuj njaay yi nga xam ne commerçant yi léeg-léeg ñuy def ko ci marché yi, njaay mu daganut la, jaay lu cher wala yëkkati ay prix, wala léeg-léeg ngay jaay ay sàngara yu mel noonu. Dañ ñoom ci seen jëm, au lieu que ñu bàyyi état bi mu lijjanti loolu, dañ daan dugg ci biir marché yi, ku gis ngay jaay sàngara ñu dóor la, tuur sam kii fëkk ko dem. Loolu Ibn al Athir moo ko nekk ci Alkaamil fi taarix ci xawaarisu 323. Loolu mooy dongay Barbahaari, ñu Barbahaari yi ak ñamu àndaloon. Kon loolu yàgg na. Ñaareel bi ci jëm quatrième siècle, ci 405, 405 la ci Bagdad. Loolu Ibn Asakir mi ngi koy nettali ci Tabyinul Kadib al Muftari, ni ko noonu Ibnu Kathir mi ngi koy nettali ci Albidayatu wan Nihaaya. Ibnu Kathir mi ngi koy nettali ci Albidayatu wan Nihaaya. Nekkal bu nekk ak tur wa ñuy tudd. Ñooñu dafa am aw kuréel boo xam ne dañoo lànkoon, dañoo bëggoon a forcer nit ñi ne force da ngeen gëm ne suñu borom day toog. Ñooñ daal di lànk, ñu bocc jaasi la fa tuur ci deret. Ibnu Kathir ba koy nettali sa yaram day daw. Muy ñëw ba ci nag mu agsi ci jamono, mu agsi ci Muhammad ibn Abdul Wahab. Léegi nag bi agsi ci Muhammad ibn Abdul Wahab nag, ci la foofu la problème yi nekk nag, muy ray ga, fitnatul xanaabil Baghdad. Waaw, ma ngoog fitnatul xanaabil Baghdad bi nekk ci Alkaamil fi taarix Ibn al-Athir, comme ni ko jëmu jooji binde. Ah, bi ñëw ci Muhammad Abdul Wahab nag moom Ibnu Taymiya nag ngeen bàyyi xel, Ibnu Taymiya ànd ak léegi-léegi li muy tarxiis ci masala yu bëri, musta bocc ci jaasi di xeex ak ay yéefar mukk, te it mus caa woote, wala boog man musuma koo gis Ibnu Taymiya. Te xam Ibnu Taymiya ci jëmmam moo tane fuuf Muhammad ibn Abdul Wahab, ndax benn moom borom xam-xam la woon, te Muhammad Wahab aliwa ji aggutoon ci fànni xam-xam yi, ay usul ak yi yëpp màcc ci woon, maanaam tuuti la jàng. Loolu lu jar a bàyyi xel la, maanaam aliwa ji bënnutoon ci wàllu xam-xam. Ibnu Taymiya moom fóore la, moom fóore la woon ci fóore yi, ci fóore xeet wi. Muy benn, ànd ak la ànd ak nag la mu bind ak la mu def ci ay tarxiis. Muy benn. Ñaari, Ibnu Taymiya ci jëmmam musta xeex jàkkaaru ay jullit, waaye nag mas naa xeex jàkkaaroog ay yéefar ànd ak jullit ñi, mas naa ànd ak ay sufiyanke. Ibnu Taymiya mas naa ànd ak ay sufiyanke di xeex ay yéefar. Moom Ibnu Taymiya carrément mu yor jaasi di nekk ci biir armée ba, moom daan na yor jaasi nekk ci biir armée ba di dóor ay doq di xeex. Jàmbaaroon lool nag, mënoon naa xeex lool, comme ni ko Ibnu Abdul Hadi nettalee ci al uqud durriya. Ànd ak loolu lépp nag def na ay toj-toj yu bare bari ci toj-toj yi mu def, yooyu amul benn relation ak toj yu def. Xanaa bëgg xam ne Muhammad Abdul Wahab bi mu ñëwee daa wax ni Ibnu Taymiya lay roy, loolu ñoom ñoo ko d'accord. Ñëwee daa wax ni Ibnu Taymiya lay roy, loolu ñoom ñoo ko d'accord. Ñëwee daa wax ni Ibnu Taymiya lay roy, loolu ñoom ñoo ko d'accord. Ni wolof yi di waxee ne diw de ci école sàngam la génne, moom nee na ci Ibnu Taymiya la génne, waaye appliqué wala Ibnu Taymiya doon wax. Moo tax moom ba mu ñëwee yëfi boppam la ci raax, li yëfi boppam la ci raax. Manees naa wax ni xalaat Ibnu Taymiya la moom la continuer, waaye nag da caa raax yëfi boppam. Muy ray gi, problème ray gi daal mooy problème bi. Ray gi moom la Yàlla xam doy na. Léegi nag ray gi avant mu koy def dafa am ay téere yum taalif yoo xam ne moom la doon, maanaam nit bu naree def dara faaw mu lay tayal ko, faaw mu am yu mu njëkk def nga xam ne ngir bu ko defee rek du maanaam du aay, faaw mu fa maanaam lay tax mbir mi daal di woyof, faaw mu jëm koo lay tayal. Taalif gim daa njëkk daa taalif Kashfu Shubuhaat. Téere boobu noonu lam cey jéem a démontrer ak di ko ca wax mooy Boo bëggee maanaam bu may takfiir ay nit ñoo xam ne dañuy julli di woor di wax laa ilaha illallah, te maa ngi leen takfiir bay xeex ak ñoom, ba def leen ay yéefa ba war a xeex ak ñoom, bul jàpp ne mukk maanaam bul ma yedd ngir ne ñii may xeexal gëm nañ Yàlla, gëm nañ Yonent bi, déedéet. Maanaam ñi ngi julli, ñi ngi woor, déedéet. Loolu amul benn njariñ. Boo jul bay woor fekk ngay tawassul naan da nga gëm ay barke tawassul yëpp, te yow ab yéefar nga. Maanaam théorie boobu la njëkk taalif, ñi ko topp daal di koy gëm. Moo tax ñi ko topp bu ñu masaan a gis xeex yi ak ni ñuy reyee nit ñi ni mu ñaawee, duñu am benn pression, duñu am benn pression. Lu tax? Kashfu shubuhaat ba ci jëmmam moo installé wu ci seen bopp. Xam nga taqsim gi ñu taqsim tawxiid def ko ñett: rububiyya ak uluhiyya ak asma wa sifaat. Loolu objectif bi mooy takfiir ñi nga xam ne boo ñëwee bëgg a xeex ak ñoom, da ngay gis maanaam Muhammad Abdul Wahhab ñam doon xeexal ñëpp dañ daan julli, dañ daan woor. Waaye lan mooy mbir mi? Mbir mi moo nekkoon lan? Mooy ñoom dañoo gëmoon ni mën nga tawassul ci Yonent bi alayhi salaam. Ñenn ci ñoom gëm al-istighaasa, ñenn ci ñoom gëm ne war ngaa dem ci bërëbu nit ku baax, ndax bërëb fu ñuy nangoo ñaan la, nit ku baax fu mu tëdd nga dem foofu, paa nga ñaan ko wala nga ñaan borom bi. Ñenn ci ñi ëppal ci ñoom gëm ne nga ñaan ko moom, waaye dañ ko def ci buntu istighaasa, ci borom xam yi ko daganal, am na borom yi ko daganal. Donc loolu masala xilaafiya la. Mbokk yi, ñii la doon faat, amul kenn ku ci nekk ab jullit. Max ci Xaadimul Xuraan keroog leer na ci lu am solo. Léegi nag xam naa loolu ngir leeral ko dañuy njëkk a ñëw ci bi ñu njëkk a ñëw mooy balaa loolu li may leeral, naa leeral foofu lu am solo. Naa leeral ni lii may toxal yépp nag, téere yii may toxal ak lii may wax nii, jëlee ma ko ci benn noonu Muhammad Abdul Wahhab. Maa ngi ko jëlee ci maanaam taarixu Najd, ci taarixu Najd ak maanaam taarixu Najd am na téere bu ñu xam la. Maanaam référence yi ma ko jëlee, yenn yi Muhammad ibn Abdul Wahhab moo joxe ndigal ñi bind ko. Maanaam ki ko bind ab wahhabi la, donga Muhammad Wahhab la. Ñoom ñaar ñu daal di jamononte ba pare nag Muhammad Wahhab jox ko ndigal ne ko bindal téere taarix. Ku ca bëgg xam lu bari, mbokk yi, ku bëgg a xam lu bari ay ak tamit ku bëgg a xam ne Daesh gii kenn mu leen a génn ci salafiya. Bu dee salafiya, bu dee Muhammad Wahhab ci salafiya la bokk, ci salafiya la bokk, kon ku ca génn waa Daesh da nga leen a tooñ. Ñoom la ñuy bon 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 bon, ku leen ci génn da nga leen a tooñ. Mën nga leen a génn ci lislaam nag moom, waaye nag bu dee ci salafiya moom mën na leen ci génne. Loolu ku ca bëgg a xam ay information, jëlal ñaari téere yi nga jàng ko: Unwaanul Majd fi taarixi Najd, jukki daa am jukki bu jukki ak jukkib ñaareel. Taarixu Najd kan moo ko bind? Ibnu Bishir, Usmaan ibni Abdullah ibni Bishir. Moom sax moom da ma xam nga ñoom seen kuréel dañoo amoon ay historiens, ay bindkat ñoo xam ne spécial ci bind taarix la. Te ñaareel bi, ñii la ñuy bind dañ koo fekke, maanaam du luñ leen nettali, maanaam dañu koo fekke fa mu xewee, xeex nañ noonu xew, ñu doo ko bind. Kon loolu li tax ma jaral leeral mooy léegi-léegi ñu ne la ay noonam nangam. Dëgg la, Muhammad Abdul Wahhab am na ay noon yu bind ci moom loo xam ne man mii gëwuma ko, damaa gëm ne ñii dañ ko noonoo rek. Moo tax lañ wax ci moom du ma ko jël, waaye lépp lu may waaj wax nii te maanaam ay taalibeem yi ko bind te moom mu joxe ndigal ñu bind ko, moom moo joxe ndigal. Bu dee Unwaanul Majdi fi taarixi Najd, Ibn Bashir moo ko taalif. Bu dee ba ca des muy taarixu Najd, Ibnu Xannaam, boobu Ibnu Xannaam moo ko bind. Boobu laa wax ni Muhammad Abdul Wahhab da ko jox ndigal. Wala taarixu Najd ci jukki bu njëkk ba day wax ne moom daanaka benn xaaj la jël benn gi, maanaam waa ji day wax ne téere bi téere la boo xam ne ci jamonoom lañ ko bind. Taarix nag zamani xarakat al imam al muslih al kabir cheikh al islam Muhammad Abdul rahimahullah al xarakat al mubaraka. Wax a wax ba wax ne maanaam li tax ñu tax ci téere bi mooy day téere boo xam ne lépp luñ ci jëlee rek lu am solo lay doon, ndax nangam ak nangam. Dégg nga, mën nañu jëlee nag ñoo xam duñu noonu Muhammad, waaye ci borom xam yi nga xam ne ñëpp reconnaître nañ leen te ñu xam lu bari ci taarix, ñoom dañuy jëlee ci ñoom. Waaw, ku demee ay Ibnu Abidin ñu mel noonu, Ibnu Abidin. Xaaral ma xool, mën naa war a tàmbalee sax. Ma ngoog, mbokk yi, bi may njëkk a leeral, Ibnu Bishr mooy nettali ci Unwaanul Majd.
Loolu kañ la xew? Loolu mi ngi xew ci 1215, atum 1215. Li ñuy tuddee ixtaalul Ahsa, mooy fi ñu tuddee Ahsa ci Arabie Saoudite tey, bañ koy coloniser, bañ fay wàcc ngir moom ko. Jàppal at mi 1275. Ibn Bashir mooy nettali: tawajjahat al quwaat saoudiya ila al Ahsa. Nga xam ne foofu rey ga nam fa demee kenn xamu nu toll, kenn xamu nu toll. Ibn Bashir mi ngi nettali, nee na gaa ñi biñ bëggee ñëw ci Ahsa daa koy coloniser, nga xam ne fa bëggoon a ñëw tasaare seen daawa. Bañ fa ñëwee, maanaam Muhammad bin Saoud dafa ñëw, biñ jullee ba pare dañoo war ci seen fas. Ba ñu waree seen fas ba ñëw ba tollu Ahsa, lañ njëkk a def mooy bombardé. Waaye booba la ca doy waar mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo ëmb, dañoo ëmboon, dañoo tolloon diggante, ñi ci ëpp seen ëmb dafa yàqu. Dafa yàq ci ay ëmb, kenn mënu la ko, kenn mënu koo misaal. Ñi ci ëpp seen mënu koo misaal, ñi ci ëpp seen Ahsa. Te nag waa Ahsa defuñ leen dara nag. Bañ fa tollee dañ faa sànni, maanaam dañ foofu dañ faa dóorandoo benn yoon, duggandoo fay ay jaasi ak ay fetal. Mais bañ fa duggee ak ay jaasi ak ay fetal, nee na fa asqata al kathira min an-nisa al xawaamil, jigéen ñu bari ñii tiitaange gi, ñii xam nga rek pression bi, ku musta xam fetal, ku musta xam jaasi, ku musta xam nga ñëw attaqué ko, jékki-jékki attaqué ko, kooku de. Te jigéen bu tuddee nang xam ngeen Alquran nettal ne wa tadau kullu zaati xamlin xamlaha yowmal xiyaam. Nit dana tiit ba wasin, nit dana fa indaale ëmbam, tiit ba wasin. Kon tiit dana def lu ne, waaye ñii moom dañoo tiit, seen ëmb daal di yàqu. Muhammad Abdul Wahab ak Muhammad bin Saoud daal di fay ànd toog fa, digalee ñu génn, ñu daal di fay sax. Muhammad bin Saoud sax fa ay weer. Waaye lañ fa doon def mooy problème lañ fa doon def mooy dañ faa sax ña nga xam ne ñoo desoon ci dëkk ba génnuñu, ñii nangu seeni alal, place yi nga xam ne moo fa tabax ñu koy mabbu, di ko mabbu. Kër yi nga xam ne moo fa tabax ba fa jotoon nekk, nga xam ne moom mooy économie dëkk bi, lépp ñu daal di ko, li ci ëpp ñu daal di koy taal, lañ ca soxla ñu daal di koy jël. Loolu ci at moom la xew. Benn 1216 benn léegi-léegi day nekk xeex boo xam ne mu Abdul Wahab ci jëmam day dem, léegi-léegi moom mooy joxe ndigal, léegi-léegi ka mu àndal nga xam ne ñoom ñaar ñoo ànd, ñoo waxtaan ne dañoo bëgg tasaare lislaam, dimbal lislaam, kooko doo ngay dem, léeg-léeg ñu ñaaree ànd, noonu la daan demee. 1216 Saoud ibn Abdul Aziz ne kenn la ci ñi nga xam ne mbir mi da ngay gis ne foofu, da ngay gis ne bi li ñu tuddee alu maanaam Karbala, gaa yi attaqué nañ ko. Waaye foofu borom xam bu ñu koy nettalee, mu arrixoone yi bu ñu koy nettalee, dañuy wax ne bis boobu bañ ko attaqué, maanaam janax sax muccut, wala maanaam janax sax muccut. Loolu nag benn misaal la, mooy maam ñañ fa rey daa bëri, xanaa ñi nga xam ne dañoo daw, ñi nga xam ne dañoo daw. Waaye bis boobu nee nañ maanaam ñenn ñi bañ koy wax dañ naan janax sax muccut, ndax lañ fa rey ci ay nit moo bari, lañ fa bombardé ci ay doomi aadama dafa bari trop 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 bu jéggi dayoo. Loolu beneen la ci yi nga xam ne ñoo ñu mag. Beneen bi mooy am na dëkk boo xam ne bañ fa duggee, ñenn ci mu arrixoon yi ñuy nettali, te loolu mi ngi ci ñaari téere yi ma lay wax, maanaam lañ fa rey ci bis boobu noonu mat na 5000 doomi aadama, lañ fa blessé mat na 10,000 doomi aadama, mat na 10,000 doomi aadama. 1216 nga xam ne al amir Saoud al Wahabi, nga xam ne Muhammad Wahab yi jëmmam moo ko yebal. Léegi-léegi mooy bind décret, léegi-léegi ñooy ànd comme ni waxee léegi.
Léegi-léegi ñoo ñooy kii, xam nga ñoom ñëpp benn mafia bi la. Waa ji dajale na armée boo xam ne mi ngi toll ci 20 maanaam 20,000 combattant, maanaam lu mat 20,000 nit la dajale. Ñu attaqué ab dëkk ci Karbala, nekk ci wetu Karbala. Waaye foofu nee nañu la ñu fa def, maanaam ci génn guddi nga rey fa maanaam 20,000 xale. Gars yi daan nañ boom ay tifl benn, xëy na xam nga jàpp ma ni nag dañ doon ciblé xale di rey. Damaa jàpp ne dañ daan rayeenoo xam ne xale dañ cay deewaale. Loolu la néew ci texte bi, waaye man maa ko ci déggee rek. Waaw, nga xam ne loolu àgg na ci, maanaam ci génn guddi nga rey ci 20,000 xale. Loolu beneen bi mooy fi ñu tuddee ak Najif. Gars yi demoon nañ fa ci benn xeex boo xam ne attaqué woon nañ ko ci benn xeex boo xam ne ñoom bañ fay dem 10,000 lañ woon, 10,000 fukk, maanaam 10,000 lañ woon rek, wala 10,002 rek lañ woon. Waaye bañ fa àggee lañu fa rey ëpp na 3000, maanaam ñett maanaam ëpp na 3000, te dëkk bu ndaw la. Te yemuñ ci rey, waaye sàq ma dañ koo jël, alaaji dañ koo jël, ñu ne xaniima la, xaniima. Xam nga xaniima dagan na, maanaam ci jamono Yonent bi alayhi salaam, bu jullit ñi xeex ak yéefar ñi, yéefar ñi bu ñu dee bàyyi fa seeni alal, loolu Yàlla da leen koy daganal ñu moom ko, donte am nay at, waaye nag ñii lañ daan jël ci ay jullit li ci ëpp xaniima la daan doon. Loolu bokk na ci mbir mi. Xijaaz bi nga xam ne fa la Yonent bi asam tëdd, dégg nga, maanaam jëmmi Xijaaz, maanaam bu ma nee Xijaaz nga maanaam jëmmi Xijaaz, jëmmi biir Xijaaz nga xam daanaka moo xool yëpp daanaka génnu ci, mu ngi ci Taif. Dugg nañ fa, waaye foofa moom jigéen ñi reyuñ leen, waaye jigéen ñi dañ leen a jàpp dëkkoo leen moom, wax dëgg dañ faa góor ñi dañ leen a rey moom. Foofu bañ fa duggee 3 fan lañ fa am, 3 fan, waaye 3 fan 3 jours yi fa am, lëfa ñu ëpp xanaa kay boo nee lëfa ëpp ci ay góor lañ koo rey, ña dawut daa ñoo xam ne ñoo daw, waaye ñi nga xam ne ñoo taxaw lañ fa rey moom daanaka góor ñi xaw tuut ñu jeex, jigéen ñi jàpp leen def leen ay jaam ñu jigéen dëkkoo leen, xale yi tamit ñu jàpp leen yóbbu, te loolu Taif la xewee.
Sëñ kii sëñ Xaadim, nga baal ma foofu, dama dégg benn xadis ñu ne keroog docteur Lo di ko wax, mu ne boo gisatee kenn ku nar a dugg Makka ak Madina dafa rey, ne ko yonent bi la ko Yàlla daganaloon, te loolu araam na ci keneen ku dul moom.
Baa mu war ko ma dégg nga ni.
Ñu ne boo gisee nit ku dugg ardu Hijaaz di fa xeex, nee nañ ko loolu Yàlla yonent bi kese la ko daganaloon, waaye araam na ci keneen. Wala jotoo
Xadis boobu teewlu ma ko, waaye daal teewlu naa ne Yonent bi alayhi salaam waxoon na ni déedéet, jotuma koo teewal de, wala kon xam naa ni boo ni nga ko nettali xam naa bokk ni ma ko teewloo. Teewlu naa daal xadis bi wax ne suufu Xijaas moom wax dëgg sun maanaam seytaane naagu na, dootuñ fi jaamu te keneen ku dul Yàlla. Te waa ji ñi mu doon rey nee na ñëpp ay yéefar lañ, te ñi ëpp foofu lañ dëkkoon. Xam nga loolu dafa doy waar. Maanaam Yonent bi alayhi salaam wax na ni Xijaas moom seytaane naagu na, seytaane naagu na, wala bokk ci Makka ak Madina ak la ko wër, seytaane na, maanaam seytaane naagu na ñu di fi jaamu ki ñu fi bokkaale.
Boobu koy déggoon naa ko, mais keroog damaa gis Ousmane Fall teg boo xam ne docteur Lo moo wax loolu daal, ne ku ngeen gisati mu nar a dugg foofu di fa rey, ne leen ko lii yonent bi la ko Yàlla daganaloon te araam na ci keneen ku dul moom. Xam naa ko gën a gëstu.
Kii du bind, kii suuf du, kii suuf du Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana Alfurqaan wala du moom? D'accord. Léegi bii moom Ahmad Zini Daxlaan ne woon naa la ci ñett bu dee Abu Dujaana Alfurqaan, bu dee yow la confirmel ma. Abu Dujaana, Abu Dujaana.
Kon gaa yaa ngi ci TikTok
la ak asak fu ma fekk Alfurqaan danaa ma génn leen ah.
Kon gaa yaa ngi ci TikTok bi.
Gaa yi ci TikTok bi de, gaa yi léegi dañu leen bàyyi kii bi. D'accord. Léegi Ahmad Zini Daxlaan, Ahmad Zini Daxlaan mi ngi nettali ci Taif. Nee na gaa yi bi ñu fay dugg ba ña nga fa duggoon, gaa yi bi ñu fay dugg ña nga fa duggoon ci weeru tab Dil Qiyada, Shawwal, Dil Qiyada, Dil Hijja, weeru dox ci diggante Tabaski ak Korite, après Korite. Waaye foofu Maanaam rey général la, rey général dañu tuddee rey général. Fa qatalu nnaasa qatlan aaman xatta al atfal. Xam nga léegi dañuy daan dugg benn dëkk boo xam ne góor ñi dañuy rey, jàpp jigéen ñi def leen ay jaam yóbbu leen. Léegi ñu dugg dëkk boo xam ne dañuy rey góor ak jigéen. Léegi-léegi ci situation bi ni muy demee xale yi mën nañ caa deewaale, waaye fii moom rey général la. Ngeen ne dañoo rey nit ñëpp xattal atfal, ba ca tuut, ba ca liir ya, liir atfal, ba ci bébé yi ñu leen jàpp di rey. Mu ne wa kaanu yadbaxuuna tifla radia ala sadri ummihi. Rendi moom sax jëfandikoo rey, rendi la wax, rendi dabx. Kon xam ne bokkut ak qatl. Qatl moom mooy rey rek, waaye xeeti rey yi lislaam da koy teqale. Ndax dañu ni ñuy reyee nag ak ni ñuy reyee ganaar ak ni ñuy reyee ay gileem, gis nga lislaam baat yi bi jëfandikoo da koy teqale, ay rendeek rey ak loj, waaye dabx la jëfandikoo. Dabx nag mooy fi rendi, dégg nga. Nee na wa kaanu yadbaxuuna tifla radia ala sadri ummi. Tout tànk luy namp yaayam téye ko, xa bébé buy namp yaayam téye ko ci dënnam, mu sex weenu yaayam di namp, ñu fuqati liir ba rey ko.
Est-ce que amul ñoo xam ne dañ leen a loj sax? Est-ce que amul ñu ci loj?
Amaana mu am de, waaye gisu ko dana waar de. Waaye daal loolu mu am na moom, maanaam rendi liir. Mu si di xalaat ñu netta ñu rendi liir. Jàkka, maanaam fekk ci biir ay jàkka rendi gi. Li tax ma ne la foofu booba rey général la woon, mooy rendi gi àggoon na ci ay nit ñu nekk ci jàkka di te mooy ñii moom boo leen bëggee defi yéefar dina metti di. Ñenn ci ñoom nag d'accord nañ ne yëf lii di am na. Man gis naa ci ñoom ñu maanu ñoo xam ne nee nañ lii am na, lu am la, existé na. Waaye benn porte daal la, benn discours la ñor, mooy nu ñu fexee ba ñooñu nekk ay yéefar. Bu ñooñu nekkoon ay yéefar tamit duñ ci génn, ndax nit bu nekkee yéefar attaqué wu la, suñu jékki-jékki attaqué di ko reyee noonu xanaa. Mais ñenn ci ñoom ñoo koy jéem a def naan amut, waaye loolu moom loolu jamono yu njëkk yi la, avant nit ñi di songu téere yi nga xam ne Muhammad Wahab moo joxe ndigal ñu bind ko, te ay taalibeem ñoo ko bind, te jamono lañ ko bind. Xam nga loolu moom kenn dootu ko mën a weddeti. Du bari ci ñoom léegi dañuy daw daan ne waaw dañuy fexe def ñooñu ay yéefar, waaye ñooñu moo leen def ay yéefar. Ab yéefar sin bi nan lay duggee ci jàkka di julli moom? Boo nee ab naafiq la, naafiq moom. Ab yéefar sin bi nan lay duggee ci jàkka di julli moom? Boo nee ab naafiq la, naafiq moom. Moom nag yonent bi alayhi salaam albashari, bu dee yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne nag moom moo gën bépp mbindeef, kooku moom jommante na ak loolu. Loolu nag théorie sufiyanke yi ñooy théorie yu mel noonu, moo comme ni ko Cheikh Aziz, Cheikh Mouhamed, Cheikh Abdul Aziz Dabakh al Fasi ci al-Ibris. Waaye wa qatalu man fi masjid. Ba pare nag la fa nekkoon cim sàq mooy alal nit ñaak la ñuy dundeek keesu dëkk yëpp ñu du koy jël. Dañ ko boobu moom Ahmad Zini Dahlan day wax ne dañ koo jël daal di koy lan, daal di koy séddoo. Dañ koy séddoo, yenn ñu jox buur bi, amir bi nga xam ne moom la moo ànd ak mook Muhammad Wahab ñoo ànd def ay maanaam ñoo ànd ci lépp, maanaam ñoo def collaboration, xaw ma nu ñu koy waxee noonu. La fa nekkoon ci ay kaamin, xool lii fi ne ñii ay julli lañ woon, mu ne la fa nekkoon ci ay kaamin ak téere xadis ak téere fiq ak naxwu lépp ñu daal koy tasaare. Téere fiq ak naxwu lépp ñu daal koy tasaare. Koo séddoo. Loolu bokk na ci ray gi mbokk yi. Biir Makka, biir Makkatul Mukarrama, biir Makkatul Mukarrama, gaa yi biñ koy ixtilaal boobu moom yéemoon lool, ndax boobu ci biir nit ñi jamono ji ñuy aj la gaa yi la rey gi ñëw, maanaam ci biir nit ñi gaa yi di aj moom gaa yi rey nañ fi bare bare, foofu attaqué nañ ko. Moo tax Suleymaan ibn Abdul Wahab ci téereem da ko wax na ko yow li ma metti mooy ma ñi nekk Makka ak Madina sax takfiir nga leen. Suleymaan noonu la ko wax, maanaam ñi nekk Makka ak Madina sax yow bàyyiwoo leen, noonu la ko Suleymaan wax ci faslul xitaab Fi bayaani madhab ibn Abdul Wahhab. Loolu bokk na ci. Beneen bi mooy songaatoon nañ Makka. Makka song nañ ko ay yoon yoon. Boobu avant ñu koy moom la, maanaam boobu song yi nag bu ñu ne Makka ak Madina, boobu avant ñu koy diminer, maanaam cong diminer la, cong goo xam ne comme bëgg koo diminer ba moom ko ba yilif ko, comme ni tubaab yi ñëwoon ci réew mi, nga xam ne léegi-léegi ñu soxla benn dëkk, attaqué ko, song ko, jekk-jekki song ko, attaqué ko, song ko, jekk-jekki song ko. Dañ koo song ci mujj ko weeru Zul Qa'da lañ ko song, dugg Makka, dugg Madina. La fa nekkoon ci alal lañ koo jël, waaye def fa ay jëf yu ñaaw nag, afaalan shania ñu koy nettali, jëf ñaaw, waaye tamit rey fa ay nit ñu baree bari. Foofu sax nag ñeen dañuy wax ne lañ fa rey bariwut, waaye attaqué nañ ko moom, wér na ni attaqué nañ ko ay yoon yoon, xeex fa. Loolu it bokk na ci. Moo tax boo demee ci seen téere yi, ñoom ci seen téere yi dañuy wax ne bi wahaabi yoon yi, ñenn ci ñoom dañuy wax ne bi wahaabi yoon bi jullit ñi dajee, bi xeex ba dajee, noonu lañ koy waxee, noonu lañ koy nettali. Waaye beneen a ngi nii boo xam ne ña ngi ko def ci weeru jumaada al axira ci Najd. Dañoo dajale lu mat 20,000 combattant wala lu ko ëpp. Am na dëkk boo xam ne bañ fa duggee lañ fa rey kenn xamut mu toll. Waaye boobu nag problème bi mooy dañ faa rey, ñi rey ci ñoom ñu bare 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 bare. Boobu daal bokk na ci yéema tiire nga xam ne gis naa ni day maanaam boobu moom dañoo rey, ñu rey leen, waaye lañ fa rey nag moo ëpp moom. Ñoom ku ñu attaqué moom la ñuy rey ci ñoom, ndax xam nga maam la ñu yoroon dafa diis lool. Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana, bu fekkee yaa ngi fi, après da ngay yéeg. Bu fekkee Abu Dujaana Alfurqaan la, après da ngay yéeg, dama laa soxla ci kaw, insha Allah. Lii nag moom TikTok la, boo ko teg WhatsApp. Loolu bokk na ci mbokk yi xeex yeeg violence. Am attaque boo xam ne ñu ngi ko defee woon ci Rabiul Awwal. Booba Iraq la woon, Iraq. Booba Iraq la woon. Waaye boobu tamit bokk na ci yi nga xam ne dañ faa rey ay nit ñu bari, ñu rey leen. Li ma la wax léegi, yi ma gis yëpp, yi ma jot a liir yëpp, saa bu ñu reyee ñooy ëppale moom, ñooy ëppale lañu fay rey. Waaye léegi-léegi nag ñu rey ci ñoom. Waaye nag la nga xam ne dañoo rey nit ñi carrément, fekk ay nit ñoo xam ne yow da nga leen rey te xeexuñ sax nag. Xam nga xel nangu na ngay xeex ak nit ñoo xam ne dangay xeex ak ñoom, nga rey ci ñoom lu baree baree bare bari, te fekk da ngay xeex ñoom, dañuy xeex ak yow. Waaye am ñoo xam ne xeexuñ, maanaam dañoo taxaw di défendre, du xool lu ñu aaroo, di daw, nga di leen topp di leen rey. Loolu mooy mal nettali léegi. Loolu mi ngi ci, kenn mënu ko misaal, kenn mënu ko misaal. Rey gone yi, bu dee reyum tut tànk yi, def nañ ko dëkk yu bare bari. Am na boo xam ne boobu bilaadu Sham la, bilaadu Sham, xaswu bilaadu Sham. Booba carrément dañoo attaqué, maanaam foofu moom lañ fa jël ci alal dafa bari, waaye boobu foofu dañoo boole rey nit ña, jàpp jigéen ña, rey xale ya, màbbu kër ga. La fa jotoon na baax ñu daal ko yàq, la nga xam ne mënuñ ko jëriñoo, ñi jëriñoo ñu daal ko yàq, bàyyi ko noonu, bàyyi ko noonu. Loolu ku ko bëgg a xam, demal ci Lum'u Shihab bu al imaamu Shihaabi. Maa ne boobu yiñ boolee bari. Maa ne léegi ñu dugg ci benn dëkk boo xam ne léegi-léegi nañ, maanaam dañuy rey comme ni nga ko waxee léegi, waaye fii moom yëpp lañ boole moom. Al anfus al baria, maanaam ñoo xam ne defuñu dara, dañoo set wicc, jàpp jigéen ñi, rey xale ya, rey gi noonu la, noonu la. Ok, xaaral ma balance la sama kii bi, dafa mel ni vide la. Xaaral ma balance la sama kii bi, mel daa vide. Moo tax léeg-léeg ma dégg sama waa ji Ibn Sirin di wax ne maanaam bu fekkee la nekk ca taarixu Najd ak la nekk ca taarixu kii, bu fekkee ne loolu wér na, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu mooy ak Daesh dëgg dëgg dëgg. Ibn Sirin, loolu mooy ak Daesh dëgg. C'est-à-dire yii boo ko gisee da ngay gis ne kon boo bëggee wax ne xolo bi Ibn Bishr nee na bii fu ñuy wax Juhayna, Juhayna nee na benn dëkk la woon, fa am benn village boo xam ne, imagine lii, maanaam village boo xam ne 70,000 nit ñoo fa ne, wala boog juróom, maanaam 7,000, 7,000 boog, afwan, 7,000, 7000 nit ñoo fa ne.
Nga dugg fa rey fa 4000. Ñaata junne ci des? Ñett. Xam nga loolu village boo xam ne 7000 nit ñoo fa nekk, 7000 nit ñoo nekk ci village bi, nga rey fa nga dugg fa rey fa 4000. Xam nga loolu kon ñen ñoo fay des. Kon loolu li fi del, boo fa duggaatoon mu jeex moom, boo fa duggaatoon dëkk ba jeex, boo fa duggaatoon dëkk ba jeex. D'accord. Am boo xam ne ci biir Xijaas la ba tey, xam biir Xijaas maanaam bu ne bi léegi xam yi sax yi ci ëpp ay biir Xijaas la, waaye am na am boo xam ne ci Makka ak Madina, ci village yi nga xam ne dañoo dend ak Makka ak Madina, foofu lañu fa rey, kenn mënu ko misaal. Foofu daanaka ñenn ñi sax buñ koy defee dañoo wax ne foofu moom daanaka bare boo nga ni bàyyiwuñ fa dara rek. Léegi-léegi li tax ab dëkk nga mën a wax ne reyu ñëpp sax day fekk ñooy daal di daw. Moo tax ñenn ñi bu ñuy nettal day wax ne lu dul ñi nga xam ne dañoo daw, ñi nga xam ne dañoo daw, ñi nga xam ne dañoo daw. Xaaral ma am lu ma jukki fii.
Am na ko def fetal bi def demande bi mais Abu Dujaana ak fetal la yor ci profil bi.
Ah,
Am na ko Daal man am na ko def profil bi ak fetal bu def demande mais Abu Dujaana.
daa mel li ngay wax daa kii.
Xanaa nga takkee bu teel.
Waaw, yi nga takk xam naa daa kii.
Mbaa sama téléphone bi day bëgg a jëm mag. Man dama ne am na ko def demande def profil ak fetal.
Dañuy wax leerul ba tey.
Ba tey de, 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 ba tey de. Waaw, ba tey de.
Leer na.
Waaw, instant bi de leer na moom.
Ma ne daa am ko def demande def profil bu am ak fetal, mbaa du Abu Dujaana. Damaa ragal gars yi de ak fetal de la yor rek tiimale ko àdduna bi.
Abu Dujaan de benn wahabi la rek moom, ab taxawaalukat la rek moom, day taxawaal rek, benn wahabi bi taxawaal la rek moom.
Daa am ko def demande bind Soumaré ak fetal daal la ci profil.
Ah, Mohamed Soumaré.
Non, xaw ma ndax Mohamed Soumaré la, Soumaré la.
Daa mel waa Alfurqaan nag léegi dañoo tàmmee dugg ci waa Alfurqaan. Non, Soumaré borom fetal gi, waa jëlal Soumaré, jël ko, jël ko, jël ko. Waaye nag day toog diglu bañ pare.
Xaaral ma wàcce tuut tànk bi lisaan yow dong laa fi yem nag.
Wala bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc.
Après ma yéegalaat déedéet. Xaaral ma bëgg après nga kii lisaan sama
Bul wàcce lisaan de, bul wàcce lisaan de, wala kon déedéet, déedéet, wala kon bu ko jël, bul wàcce lisaan de, instant bi dafa saturé quoi.
Baal ma wàcc sama ñaareel bi kon.
léegi
Mais gars yi
sa ñaareel, sa ñaareel, sa
Nañ tapoté live bi, ñu tapoté ko, partagé ko. Ci la bokk.
Nga wàccee ma.
Ci liggéey la bokk.
Ay wàjj yi lii sax li man lii sax maa ngi koy tuub, maanaam wàcc ab kii ngir yéegal ab wahabi ay wàjj.
Abu si dina tax nga may wàccee kon de ma fay dem suñ kër.
Lii kay ëpp na sax. Dem na sax moom.
Mbokk yi, sëñ bi loolu sax moom kii xool day bàyyi bañ pare, bàyyi bañ pare na bañ commenté pare. Bu fekkee dafa am lu ko jaaxal na yéeg, bu fekkee dafa am buy laaj lu mu xamul ñu leeral ko wax dëgg. D'accord, léegi maanaam lii gën a firndeel ni mbir mi lu existe, lu am la, mooy fi ne ni boo demee taarixu nag dafa am buntu boo xam ne dañ ko ubbi spécial tuddee ko al ghazawaat. Al ghazawaat, ghazawaat maanaam xeex yi, guerre yi nga xam ne def na ko. Waaye gis nga waa ji ni mu koy nettal day wax ne bi muy tàmbalee xeex, avant muy xeex daa tàmbalee di bind ay lettres, day bind ay lettres quoi. Xëy ba mas na ci waxtaan mu ne waaw léegi mu xam mënees na koo layal ndax ñenn ñim xeexal bind na leen lettre ba xamal ne maa ngi ñëw. Loolu nag moom mooy ñàkk fexe rek. Xam naa après dinaa ko woo moom sama waay, après dinaa ko woo ñu waxtaan ci lii moom kenn mënuñ cee waxtaan. Maanaam Muhammad Wahab ñim songu, maanaam man ñim songu rey leen te yónniwuñ leen lettre, kenn xamul tool. Maam ànd ak loolu sax moom luy ndeyam sax laa xamul nag man. Maanaam yónnee naa la bu ma ñëwee xeex ak yow, bu ma ñëwee xeex ak yow ba rey la, amul bul kii ndax lan, maanaam bind naa lettre pare, même boo ko bindul lettre sax sëñ bi loolu maanaam bind naa lettre pare, même boo ko bindul lettre sax sëñ bi loolu na ci kii Ibnu Ghannaam day wax ne wa fi shahr ramadan min hadihi sana 1161 1771 حدثت بين المسلمين وأميرهم عبد العزيز Wa bayna ahli riyaadi waqaati ummi al-asaafir. Allahu akbar. Ñii jàng taarix, maa ngi leen bàyyi xool leen, ñii jàng taarix gaa yi dañuy jëfandikoo baatu muslimuuna, jullit ña bañ xeex ak ñooña. Bu ñu nee al muslimuuna ci seen istilaax lañ jublu mooy ñoom ñooña, Muhammad Abdul Wahab ak ñooña jublu quoi. Léegi ñeneen ci ñoom ñu jullit, maanaam exemple bu naan ñenn ci ñoom ñoo sincère, ñi sincère ci ñoom duñ jëfandikoo baatu muslimuun, dañ naan al wahabiyuun. Moo tax ñi maanaam ñenn ci ñoom dañ naan bi wahabiya yi dajeeg ñooñu, Yàlla may lislaam ndam, bi maanaam may leen ndam daal. Waaye ñu bari ci ñoom dañ naan xat muslim. Moo tax fii dani xadasat bayna al muslimina wa amirihim, diggante muslimin yi, mais booba dañ doon xeex ci benn bërëb bu ñu tuddee al qubba. Dafa am benn bërëb bu ñu doon tuddee al qubba. Bañ fa taxawee xeex fa, ba ñu xëyee ñu daal dafay xeex, mu ne fa nasara allahu al muslimin, Yàlla dimbali muslim ci xam ne noonu la ko daan wax. Xam ne daana attaqué ay nit moom di xeex, te loolu lu wér la. Boobu yaakaar naa leer na. Beneen bi mooy am na boo xam ne boobu ni ma ko waxee léegi, wala sax ma xool bi. Moom bëgg a daanale fii quoi. Dama ci Ibnu Bashir ba tey mi ngi nettali ne am na bu dëkk bu ñu tuddee Alqubba, waaye nag fii dëkk boo xam ne dafa jege Alqubba la ci côté wala ci côté Ahsa. Nee na foofu dañ ko attaqué, foofu moom dañoo jékki-jékki attaqué ko moom. Ne bañ ko attaqué la ñu fa rey ci ay nit, wa qutila baynahum rijalun kathir, nit ñu bare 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 lañ fa rey. Waaye boobu nee na jigéen ñi dañ leen a bàyyi, jigéen ñi jàppuñ leen, dañ leen a bàyyi ba bàyyi leen noonu. Comme c'est-à-dire li firndeel mbir mi nekkutoon lu logique mooy léeg-léeg nga dugg dëkk boo xam ne da ngay rey góor ñi, jàpp jigéen ñi, léeg-léeg nga bàyyi jigéen ñi noonu, lu moo tax ñu leen di bàyyi? Léeg-léeg nga dëkk boo xam ne da ngay rey xale yi, liir yi da nga leen, liir yi, bébé yi da nga leen rey, léeg-léeg nga bàyyi leen noonu. Mi ngi nettali am na dëkk boo xam ne bañ fa duggee ci jëmmam am na ci jigéen ñoo xam ne dañ doon daw def àll ak neen, nga xam ne wodduwuñ seen, dañoo tiit ba seen dañuy daw ba seen yére kii ñuy daw ñaaw ñaaw, nga xam ne def yaramu neen di daw ngir rek bañ, ngir muccal seen bakkan ak bañ ko leen faat. Loolu ñoom ci seen jëmm ñoo koy nettali. Waaye suñu borom, xoolal li suñu borom di def fi ne nii. Suñu borom li muy def mooy fi ne Ahsa googu noonu nga xam ne bëri foofu moom bëri nañ fa ñëw nañ fa ay yoon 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 avant ñu koy moom, avant muy dugg ci seen gouvernement di rey. Léeg-léeg ñu ñëw fa duñu rey, léeg-léeg ñu ñëw fa duñu xeex, léeg-léeg ñu ñëw fa rey, waaye yi fi ñëw rey suñu jeyte ji Ahsa googu maanaam borom xam-xam yu fa bare yu fa nekk ci bare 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 dañoo dégg ay wahabi. Fi ne Arabie Saoudite bu foog ni ay wahabi doo nga fa nekk di déedéet. Arabie Saoudite chia nga fa, sufiya nga fa, ñoo xam ne tamit duñu ay sufiyanke, duñu ay siit, waaye ay wahabi la ñoo xam ne masala yi bëri dañ ciy xuloo gaañ ñi tuddee ulamaul ahsa, mooy ahsa ko. Waaye foofu Ibnu Bashir ba tey mi ngi nettali nee na am na ci ahsa ñoo xam ne dañoo génnoon di aji Makka, ñoo génnoon ci di aji Makka, gaa yi kar leen, rey leen, nangu alal la ñu yoroon yépp, rey ci ñu bare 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 bare. Lu néew nga gis ñi ne def nañ li ñuy tuddee tanazul, maanaam nit ñëw ngir sàkku ci ñoom jàmm, ñu daal di koy baal, ñu ne def tanazul, maanaam ñu nangoo def tanazul ak koo xam ne day sàkku ci ñoom li ñu tuddee mu fawadatu sulh, mooy négocier ba bàyyi yëf yi. Lu néew nga gis ñu def ko. C'est-à-dire rey gi moom wax dëgg daa mel noonu comme tullee maale. Xam naa kon dañuy yem foofu comme bëgguñu woon a jël lu bari, waaye li ma ciy daanale rek mooy lii lenn rek la, lu tuutee tuuti la, faydun min gayd, maanaam lu wala gaydun min fayd, lu tuutee tuuti la ci lu bare bare bare. Xëy na bu beneen yoone keneen ci borom xam-xam yi na àggale na seet yi nga xam ne xëy na jotuñu ko cité, comme ni ma def nii tey, yi nga xam ne damaa xool yi nga xam ne xaare bu xoraan cité wu ko, wala li ma yaakaar boog wala koy cité. Te it na mën naa der rek ci ñaari téere yooyu, mooy taarixu Najd, Unwaanul Majd, ak Bu Ibn Bashir ak bu Ibn Xannaam, boo ci delloo lépp luy xeetu toj-toj rek danga ko ca fekk ci xeetu rey ci ñoo xam ne ay jullit lañ. Leer na naññ ni kon koy fekk ci jàkka di ko rey moom kooku ab jullit la. Moo tax boo xoolee Ibnu Bashir wala Ibnu Xannaam ci njëlbéen gi dafa muus, dafa def benn taqrib boo xam ne daa indi dëkk bu nekk ne dëkk bu sàngam nangam lañ daan jaamu, dëkk bu sàngam nangam lañ daan, ñii lañ daan, nii la fi mbir yi demee woon. Nga xam ne day wax ba àggal nga ne kii ay jullit lay waxal. Fii ni fii li mu bëgg mooy dala bala nga jàng, bala nga àgg ci buntub xeex bi, buntub xasawaat yi, dalaa bëgg nga gëm ne ñii ay yéefar lañu woon. Fekk demee woon noonu. Ñi muy wax, ñi muy tudd ñëpp ay nit ñuy tawassul lañ ak ñenn ci ay nit yi def istixaasa. Waaye nit ko def istixaasa ngay da nga koy rey. Moo tax fi mu ne nii problème bi leen gën a tax mooy fan la ñuy jaar ba tabriir lii moo xam ne def, fan lañ koy jaar. Doon tàmbale woon nañ koo jaar ci maanaam falsifier histoire, maanaam weddi mbir mi ne amul ci taarix, saxul ci taarix, ci histoire. Gaa yi booba ñu jamono njëkk yi, gaa yi dañ daan indi la noonu wax ci ñoom rek, te loolu moom sañ na ko weddi, am nañ ci droit. Waaye nag ñu demee ba ci biir, gaa yi dellu ci téere yi nga xam ne ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Finalement benn mujj lañ am mooy fexe nañ fexe ba ña Muhammad wax doon rey nekk ay yéefar. Bu boobaa nag lii mu def moom mënees na ko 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 kii. Loolu mooy ak wahabi. Léegi nag lii boo ko xamee, wala boo xamee lii, nga ñëw ci waa Daesh gii li ñuy def, nga ñëw ne waa Daesh bokkuñ ci ñun, foo ko teg? Fan nga ko teg la xamul. Waa Daesh lan moo leen ci génne? Bu dee waa Daesh la ñu nekk, bu dee Muhammad ibn Abdul Wahab yaa ci li nga ne ci salafi la nekk, gouver gi la nekk, waa Daesh newuñ ci loolu moom da nga leen ëpp doole rek, maanaam li ñu tuddee kumba am ndey, kumba amul ndey. Waa Daesh ñoo appliqué vrai lii waa Daesh di def ci liggéey tey jii ak jihaadiya yi, yeneen xeetu kuréel jihaadiya yëpp yi ñuy def nii suñu tey jii, nga gis ci écran yi, di gis image yi, rey yu ñaaw yi, fekk yaay ak ñaari doom comme ni ko gisee, nga rey yaay, rey yaay ji, rey doom ji, jël yaay ji wekk ko ci garab muy lang, nga jël doom ji def ko ci ak ab sër, takk ko yaay ji, mu mel ni yaay jaa ngi dund, bu daa di tafoog doom ji, fekk ñoom ñaar ñëpp faatu nañ, nga bàyyi leen ñuy lang. Wala nga jël ni rey ko, dagg cër yi ba pare teg ko, daa koy saam comme ni ñuy saamee xar, ba pare naan allahu akbar. Naam, ci page 13 day wax ne la moom sax da koo leeral moom, maanaam ngir bëgg nga bañ a ñaawlu rey gi, dana la daxala aktharu almuslimina fi shirk fi matla'i alqarni athani achar alhijri. Nee na ñi ëpp ci jullit ñi dañoo nekk, ñi ëpp ci jullit ñi dañoo duggoon ci kéefar, dañoo duggoon ci bokkaale Yàlla ci 11e siècle, ci tàmbali 11e siècle. Kon bu la waxee lii, ñun moom duñu ko gëm, waaye ci jamonoom li tax kenn du ko freiné. Ah, moo tax gars yi dañoo muus, du njekk-njekk xeex, waaye danañ toog benn 5 ans, 10 ans boo xam ne dañuy théorie, mais théorie bi installé nag. Ki nga gëmloo ne su ma la reyee àjjana nga jëm, wala boog su ma defee nangam àjjana nga jëm, kooku lu métti métti bu fekkee gëm na dana ko nangu. Ànd ak loolu lépp nag, léegi-léegi mu ñëw ci boo demee ci ad-Durru Saniya, nga gis muy bind, mu mel ni kii di bind day nekk koo xam ne wax dëgg Yàlla du appareil, fekk yépp moo ko def, rey ci ay nit kenn mënu koo misaal. Moo tax Ibn Ghannam ne ci tàmbaleeg 11e siècle booba daxala aktharul muslimin fi shirk, ñi ëpp jullit ñi dañoo dugg ci shirk. Mooy kon boo gisee rey gi rek bu mu la jaaxal, ndax jullit ñi jëmam ñoo nekkoon. Lii moom moo ko wax ci tàmbali di inna nangam na. Moo tax Suleymaan ibn Abdul Wahhab bi mu koy taalifal téere daf na ko: yow ñii nga jël seen daret, ñii nga jàpp di neenal seen daret, di jël seeni alal, yow ñii nga jàpp di leen def nii, ñii mu ne ko yow waxuma dara sax, waaye yow fi mu ne nii xeetu Muhammad nga takfiir, xeetu Muhammad nga def ay yéefar. Moo tax mu ne ko ajraytumul kufra wa riddata ala jamici amsaari almuslimin xatta alxaramayn alsharifayni wa jacaltumuha bilaada xarbin. Nee na ko yow bépp dëkk bu ab jullit nekk, dëkk boobu def nga leen ay yéefar, ba ci Makka ak Madina sax nag. Moo tax mu ne ko yaa subhanallah, ama taxshawna allah, Xanaa doo ragal Yàlla? Xanaa du ngeen ragal Yàlla? Boobu ñun ñëpp la doon waxal ko. Xanaa du ngeen ragal Yàlla? Kon loolu boo ko xamee, nga ñëw ci salafi jihaadiya gi ñu koy appliqué, da ngay xam ne ñii dañoo appliqué vrai te ñoo appliqué vrai taarixu Najd, téere taarixu Najd ak taarixu Ibn Bashir. Nga ñëwaat ci salafiya bu simple gi nga xam ne ñoom dañ ñoo jaar ci yoon wa, ñoom Salih Fawzaan ak ñooñu ñoo ko demal, ñu ñëwaat daan ne mbir mi aajo woon a bocc jaasi. C'est-à-dire gaa ñi seen histoire daa taq ak jaasi ak xeex, maanaam dañoo mënta teqale ko moom. Même buñ ko deful danañ ko théorie. Moo tax ñii nga gis nii Sénégal defuñ ko, waaye sëriñ seen sëriñ ci théorie nañ ko, maanaam wax nañ ko daal, wax nañ ko ne war na koo def ba ñeent ñoom àgg ne li fekk defuñ ko l'islam du ñu amal njariñ. Mooy ki ma wax léegi nu si noonu. Loolu moo nekkoon tomb tey bi. Wa haadal qadru kifaaya, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.